Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yam ak fépp, lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbakke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux ya kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen.
Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuuba. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi suñu jëwriñu bopp, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax it Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi ubbi saa su nekk, di ci toftal soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall. Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji. Waaye noonu lañ siyaare bu baax tam mboolem waa Salim Toog gépp, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay. Waaye di beral siyaar nag bu baax a baax a baax mboolem waa xidmatu Cheikhul Xadim gépp, di ko tàmbalee ci sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, ñu koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare it sëñ Abdoulahad Diop Xabbaan mi ñu àndaloon démb ak sëñ Làmp moom Baye Bouchra Samb, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare sëñ Cheikh Sey Assirou ak sëñ Modou Guèye. Waaye di siyaare bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci ngoon gi yëpp, muy équipe bi nga xam ne mooy ñëw fii ci ngoon gi, ñoom sëñ Massaer Baye Fall, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare it sëñ Ibrahima Khalil, soxna Fatou Gueye, di siyaare it Baye Cheikh Ndaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoo équipe bu ngoon ni. Waaye di beral siyaar nag bu baax mboolem auditeur ak auditrices yi, fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaara nag bu baax sëriñ Cheikh Oumy Mbacke Fallilu mi nga xam ni tey moom dañoo xëy rek Yàlla dimbali nu ñu saafonteeg moom. Ñoo ngi koy siyaara bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Maa ngi lay siyaare.
Auzu billahi samii alim min charri seytaani rajim, wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min alseytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruni. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana wa mawlana Muhammadin almakin almatin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi sabi ridwani wa tawkin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh Seck, maa ngi lay delloo nuyoo.
Jërëjëf.
Ba gën a tedd, gën a kawe.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak teraanga ak xéewaluk àdduna gu ñëpp xaj. Nga am ko àdduna, am ko àllaxira ak boobam jullit.
Waaye amin, sëñ Maxtaar, waaye amin.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla nag, jullit ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Sëriñ Tuuba sunu waa ji.
Ho.
Jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wal Muridaat. Ñaanal mboolem ku Sëriñ Tuuba mas a gërëm. Waaye tànnal ak ñaan beral ko ko xalifaam bii di fadilatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Muntaqa. Waaye yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi, gën ko fee yàggal. Cheikh, gudd fan ci noonu.
Ah.
Ku romb 90 at def nga ko.
Waaw.
Waaye am na ñu Yàlla may 200 at te dara dalu leen. Waaye Sëriñ Muntaqa, yal na Yàlla wone keemaan ci dundam te mu ànd ak jàmm ak wér. Bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Amin waay.
Nu ngi koy ñaanal Cheikh Amdi Fall Modou Mbenn mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifa généraux yi ne ci biir murit ak xalifa généraux yi ne ci yeneen i yoon. Li ni ñaanal Sëriñ Muntaqa, nu ngi leen koy ñaanal. Sëñ Cheikh, sunu waxtaanu tey dañuy feddaliwaat sunu laxasaay ak sunu yéene ak sunu pas-pas ci fas yéene beesalaat maag yow nu tàmbali at mu bees mi ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Waaw. Ek sa.
Noonu lan tudd kat, Xidmatul Xadim.
Waaw.
Liggéeyub Sëriñ Touba. Xidmatul Xadim, liggéeyal Sëriñ Touba.
Waaw.
Nu tànnal nu tem boo xam ne ni talaata ju ne. Tem boobu Mooy doon thème boo xam ne dañuy waxtaane Serigne Touba ak mag ñi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sa borom defal na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla Serigne Touba ak mag ñi yaatu na.
Yaatu na lool, Sëñ Maxtaar.
Manes na cee waxtaan ba doyal. Ma bëgg ñu tàmbale ko nag at mi nag mu bees nag bu nu jógatee. Tànn mag.
Waxtaane ko.
Waxtaane ko.
Macha Allah.
Suñu jamono mayee actualité nag nu waxtaan la xew.
Waaw waaw.
Lu mel ni plateau spécial. Ak xew-xew bu xew. Ak yeneen yi mel ni moom.
Waaw, Sëñ Maxtaar, bëggoon naa sax nga xam ni.
Waaw.
Am na plateau yoo xam ne ñoo ngi ko fi waaj.
Ok, mooy.
Waa kër Sëñ Abdou Dia Duyooli, xam nga seen màggal gi ñëw na.
Waaw waaw.
Àllarba lañ leen di defal plateau, incha Allah.
Mbokki Serigne Touba yi xam démb suba.
Ma nga noonu, àllarba bee di ñëw.
Waaw, baax na, incha Allah.
Incha Allah lañ leen di defal, waaye ci alxames ji it xam nga nag boobu moom, Sëñ Maxtaar, ñaari fan ngay ñëw de.
Waaw.
Ndax di nga ñëw àllarba, ñëw alxames, ndax alxames ji.
Waaw.
Ci la ñuy waxtaan ci Serigne Saliou.
Ëpp talaw booba de moom mooy saa bos.
Waaw, ndax xam naa ni boobu moom xamoon naa ni bu ma ko waxee noonu nga koy waxee.
La ilaha illallah joojo way.
Ndax le 28 décembre ci lañ koy fàttaliku.
Waaw.
Waaye le 28 bi day dajeeg samedi defe naa.
Waaw.
Ñu bëgg ci alxames ji ñu defal ko plateau boo xam ni nag.
Waaw.
Plateau bu mucc ci ayib lay doon.
Est-ce que.
Waaye buñ ca jógee, ñu daal di nag commencé waajal plateau Sëñ Fallu bi. Léegi rek maa ngi ciy wax Sëñ Cheikh Oumy, ndax jëwriñ moo amoon tudd. Sëñ Cheikh Oumy Mbakke moom Sëñ Fallu ñëwoon tudd si liir ba. Waaye Sëñ Cheikh, Sëñ Matar, tudd ba daa am lu yéeme lu ci am, ndax xasida ak Nooru Daare ni lañ tuddee liir ba.
Dégguma la de.
Xasida ak Nooru Daare ni.
Maanaam Nuuru Daare ni.
Jëmmi xasida gi lañ tuddee liir ba. Jëwriñ xam nga ko, jëwriñ mi.
Jëwriñ Mayoro Badiane.
Waaw, Mayoro.
Yàlla xam na ne wax na ma ko, dama ko fàtte.
Waaw, daa aalu tey.
Dama ko fàtte.
Wallaay man kay ba ma fa nekkee sax, wax dëgg Yàlla, sama xel mi waaye dama faa yàggul.
Woo na ma ba wax ma ko, booba maa ngi damaa tukki woon nag, moo tax ma ñëw fàtte ko.
Dëgg la.
Waaw, bi ma koy wax maa ngi ci àll ba.
Kon de boo jógee fii jaar fa ndokkeel ko.
Incha Allah, bu neex Yàlla.
Waaye daal daa aalu tuddee doom ji Nuuru Daare ni.
Waaw, moom xam nga moom léppam Nuuru Daare ni la.
Ma nga noonu.
Loolu moom dafa yàgg tarbiya Nuuru Daare ni.
Ndax Sëñ Cheikh daa téye liir bi.
Waaw.
Ni ko noo koy tuddee rek, mu ne ko Nuuru Daare ni.
Barke borom Touba.
Sëñ Cheikh daa ree ba sonn ni ko kon de ñu tuddee ko Mouhamadou Nuuru Daare ni rek.
Waaw, Mouhamadou Nuuru Daare ni loo jub.
Waaw, noonu da lañ ko mujj tuddee.
Waa sëñ bi dimbali na ko.
Waaw, dimbali na ko bu baax a baax a baax.
Ci ñam.
Ah.
Nuuru Daare du turu nit, turu mbir la.
Waaw.
Turu mbir ak turu nit du benn.
Dëgg la, dëgg la.
Tur yonent bi daf ko nu koo tànnal wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul asmi, xayru asma. Waaye xayrul ism, li gën ciw tur. Mooy maa xomida aw xobida.
Ah, maa xumida aw xubida.
Waaw, tur woo xam ne saa boo ko tuddee, ak cant lay tekki ci jaam bi ci digganteem ak boroomam.
Allahu akbar.
Wala mu feeñal ak njaamam.
Ci boromam.
Ci boroomam.
Est-ce que.
Abdu joo topp doo wax.
Waaw.
La ca topp Yàlla la war a doon, turu Yàlla. Abdullahi.
Waaw.
Abdul Ahad.
Abdul Xaadir.
Abdul Samad. Abdul Qadir. Abdul Muhaymin, Abdul Salaam.
Dëgg la.
Wala mu doon maa xumida, ñu ne ko mooy luy xumida, mooy Mustafa.
Sallallahu Waaw.
Wala Murtada. Wala Muxtaar.
Waaw.
Wala Murtala.
Waaw.
Wala Muntaqa. Yooyu ma.
Ci si yooyu nag Sëñ Maxtaar diñ ci mës a def waxtaan de.
Waaw.
Ci tur.
Léegi nag boo nee Nuuru Daare ni rek.
Waaw.
Mbir nga tuddee sa doom, tudde woo ko de, waaye boo nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni Nuuru Daare ni, ñoo xam ne am na ki na nga xam ne da koy idaafal.
Waaw, mooy Muhammad borom ñaari leer.
Baa mu Naxtal ko, waaw, mu ngoog.
Waaw, ndax Nuuru Daare ni mooy ñaari leer.
Mu melal ko, mu ngoog, waaw.
Kon léegi
Muhammad mii leeru àdduna ak alaxira.
Allahu akbar.
Moo tax sëñ bi dimbali na ko.
Ah way, sëñ moom, Sëñ Maxtaar, tur woowu kéemaan la de.
Mag ngeen nu gënoon a xam sëñ Tuubaa. Dama bëgg nga déglu tuuti ma jàngale foofu dara bala ma dugg ci émission bi.
Ay ca.
Mag ñi noonu gën a xam sëñ Tuubaa.
Loolu la Yàlla dogal.
Nel benn.
Benn.
Noonu ko gën a gëm fuuf. Ndax ñoom seen lépp dañ ko joxoon sëñ Tuubaa, te ñun ñii, bu nu waxantee dëgg, kenn ko ne boo ko làmbee ba mu daj, am na leneen lu mu deseel sëñ Tuubaa, lu mu joxul sëñ bi.
Wax nga dëgg de.
Am na ñu ci àgg nag, ndax doo matale. Ñun nit ñoo jox lépp sëñ Tuubaa. Mag ñeenu ëppoon xam-xam fuuf, noonu daqoon a jàng.
Loolu la Yàlla dogal.
Noonu daqoon a jaamu Yàlla fuuf, ndax jaamu Yàlla ba àgg ci seen borom la dogoon. Ban demee ba buntu bi ubbi ko, mënunoo àgg, moo taxoon ñu ñëw jox si sëñ Tuubaa seen bopp.
Wax nga dëgg waay.
Waaye fi leenu bàyyi gis bu fi leen ko fekk maayi bu muxaddimaat nuru daari ni leneen leneen ak leneen ca mosoo gis moom mu tuddee ak xasida doomam. Xeer la nag.
Waaw, xër la.
Waaye xeer ki xama ko gën.
Dëgg la.
Loolu laa ciy jàngale, xeer xama ko gën.
Macha Allah.
Waaw koy, loolu na ko gaa yi bàyyi xel di roy mag ñe. Am na loo xam ne ni boo ko xër ci mbir moo xamut, toujours boo ko dee def da ngay daal di tàbbi ci weñ wi li ko dal.
Dëgg la.
Dafa tal ci kaw koog bi. Ku mu jóg koog bi.
Waaw.
Mënoon na sëgg samp aw pegam naan. Waaye daa daw tëppeelu ca soow ma.
Ngir gis lu bari la.
Xër ca.
Mu xër ca.
Xër ca ko rey.
Ah ndeysaan, wallaay wax nga dëgg.
Waaw, loolu nan ko bàyyi xel.
Macha Allah.
Jàngale moo am solo la nag.
Am na solo lool.
Xëy ña aayut nag. Waaye ku tudde loolu la gën ki ko ni Muhammad moo ko dimbali.
Waaw, moo ko dimbali.
Waaw, fi ne boo tuddee sa doom Nuuru Daayira ni.
Waaw.
Ki ko tuddee Sëñ Tuubaa la koy gën.
Moo tax sëñ Maxtaar.
Moo gën léew tur laay wax nag, waxuma moo ko gën ci dara.
Foofu nag ngay wax xamee ni kilifa gu mat kilifa.
Waaw.
Am na solo.
Am na solo, waaw, kilifa ko am solo, waaw, jërëjëf Seex.
Waaw, foofu nga koy xamee.
Foofu nga koy xamee.
Ndax moom àll la waxee.
Waaw.
Ak daanu jël.
Waaw, kee andi ko.
Waaw, ndax sëñ bi da ko laaj rek mu aalu. Fekk mu yor xasida gi.
Waaw.
Daal ni ko Nuuru Daare ni. Sëñ bi daal di koy defal ba bëgg. Daal ni ko nag nañ tàmbali Muhammadu Nuuru Daare ni.
Waaw, mu jeex takk.
Ma nga noonu.
Waaw.
Léegi nag ci sa biir wax.
Waaw.
Dangaa wax ni dañoo war a jébbal lépp sëriñ bi.
Waaw, dañoo war a jox sunu lépp sëriñ bi.
Tey nag ki ko jébbal lépp te desewut dara.
Waaw.
Nga xam ni moom am lu mu dese.
Déedéet.
Ah.
Waaw.
Loolu da ngaa nangu nga.
Waaw, ca wax kara.
Ah, kooku nag kooku mooy kooku moom sëñ Matar.
Ah.
Tur wi sax dama ko bëggoon siiramtal, waaye daa am koo xam ni sëñ Modou gisee ndeysaan mi ngi ñuy siyaar, mi ngi lay siyaar bu baax. Moom nee na ma tur wi sax bu mu ko déggee jooy.
Mais far bi si daru bi ci mbul.
Ndax Yàlla dafa dogal. Ci sa biir wax da ngaa wax wax ju am solo.
Waaw.
Mooy danoo war a jébbal lépp sunu sëriñ bi, duñ dese dara.
Waaw.
Moom nag Yàlla dafa dogaloon ba mu nee sëñ bi jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira.
Waaw.
Da koo jëfe ba àdduna sépp seeral ko ni da koo jëfe moom.
Waaw, ci bu wér.
Jëfe na ko ci saahir, jëfe na ko ci baatin.
Waaw.
Ndax li waral loolu, bu dee saahir sa moom mu amatul dara ci boppam.
Waaw.
Bu dee ci baatin it jéemute feeñal benn kéemaan wala benn xar baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Xam nga ki ni Sëñ Tuubaa dama lay liggéeyal ba bu ma fi bàyyi ko sama bàmmeel di la liggéeyal. Xam nga loolu Sëñ Maxtaar.
Kéemaan la.
Sa bàmmeel di génne ay millions ñu koy jébbal sëriñ bi.
Waaw.
Kooku nag tey ñi ko réclamé danoo bari, moo tax nu bëgg tey ñu barkeelu ca rek. Xam naa ne mënee su ko waxtaan ci émission.
Déedéet, xaju ci.
Waaye dañ ko ci barkeelu rek muy Cheikh Ibrahima Fall.
Lay.
Bu ko defee tey moom di nga nutu bégal, ndax bari na ñoo xam ne fi ne nii xam naa bi ma tuddee tur wi seen fit rëcc na moom, seen dënn rëcc na.
Waaw, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat.
Kooku day daj dëpp gi.
Waaw, tey nag émission bi, Cheikh
Mbacké,
daa am ñett ñoo xam ne damaa bëgg bëggale leen ko, tudde leen ko, maanaam jublu ci nag bëggal leen ci rek. Ki ci jëkk mooy Alaaji Fay mi ne fii, mu teew ak mu ñàkk a teew, ndax gis naa ko gis, waaye xam naa ci moom ak bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Babul
Cheikh Ibrahima lay waajee, moom lay wàlle de moom, loolu Yàlla dogal moom.
Keneen ki mooy Baye Baara Fall Parcelle.
Ah.
Waaw, Baye Fall boobu nga xam ne.
Bàyyi Sëñ Xaadim Fall.
Baye Sëñ Xaadim Fall bi nga xam ne mooy Baye ba rajo bi.
Waaw.
Ku bëgg rajo bi ci di ko déglu lool.
Dëgg la de.
Tey sama sopp ma dem soppam.
Ndeysaan.
Ñetteel ba nag mooy sama yaay ji ma jur, nga xam ne ci kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor la tërbiya.
Kooku nag moom Sëñ Maxtaar.
Kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor la tërbiya.
Kooku moom bu ma leeroon ne yoon bi góor di jigéen dana ci seex.
Waaw.
Xam naa ne dees na ko seexal moom.
Waaw, loolu laa lay wax moom.
Waaw.
Seen Cheikh ndigal bi mu koy soppee aw turam.
Waaw.
Di ko tuddee Cheikh Fall mu jigéen.
Waaw.
Booba dani ko, Cheikh bu ñu ko doon defale ci yoon yow laay seexal. Waaye tey damay tuddaat saw tur, tuddatoo na la sa yaay tudd, sa baay tudde woon. Bis ni tey Cheikh Ibra Fall nga tudd. Moo waral turu rijaalo yi tamit jigéen.
Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah.
Mu am air bu baax mu daa woyal cheikh bi, sëriñ bi. Sëriñ bi ñu di ko wooyee rijaal.
Rijaal. Cey, loolu di neex na moom. Sëñ Modou Aminta Fall.
Waaw, radiyallaahu taala anhu.
Moom sëñ Moustapha Fall Fatikan.
Waaw, sama sunu waaja.
Waaw, mi ngi fii di la déglu, nee na mi ngi teewlu.
Ñooñu ñëpp nag seenub sëriñ a ngoog.
Waaw, kon jeex.
Léegi kon bis bi, tënk naa ko teg ci loxoom, ñett ñooñu ma ko tuddee.
Waaw.
Tënk naa, boole naa seen ñetti loxo teg ci sëñ Modou Aminta moomu.
Mu nga noonu kon.
Mu teel ma ko bu baax, ndax moom mooy Cheikh Ibra Fall ci ñun.
Waaw, mooy Cheikh Ibra Fall ci ñun de moom.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Maa ngi nuyu personnel bi yëpp. Di tàmbalee ci sunu kilifa gu mag, Tey kilifa ak murit yëpp, rawatina ñu féete Cap Vert.
Dakar. Waaw.
Muy Alaaji Mouhamadul Mbakki yu Fay. Yal na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Amiin.
Te yokki xéewalam. Pas-pas ak li mu bëgg ci diine, bëgg ko ci yoon, yàlla na ko Yàlla may.
Amiin.
Di ziyaare bu baax sama nijaay ji ci biir. Di magum rajo beeg télé bi, muy Cheikh Balla Samb. Di nuyu suñu directeur nag. Ndeysaan, sëñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi, man ma di ndongom.
Ndeysaan.
Na sëñ Ablaye ni ku baax la.
Kenn du moom.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko. Ak yokk rek sunu yokk.
Déggoo tey ma ne ko tey da ngaa war a ñëw doon chroniqueur rek.
Dégg naa nga koy tooñ.
Moom.
Moom da ay parce que est ay question dafa pertinente.
Waaw, daa garaaw.
Maa ngi koy ñaan nag bu dégloo ba war a laaj na ma ñëw laaj.
Waaw.
Loolu maa ngi koy ñaan.
Moom kay daa war a ñëw toog rek.
Di ziar directrice bi nga xam ne bi nga ñëwee ñun ñëpp xam nañ ni ab defaruwaat am na, ab toogaayaat am na.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla gën a jàppale.
Waaw, soxna Salima.
Yéene ji mu am ci liggéey, Yàlla may ko ko. Te may na ko personnel bi yëpp. May nu déggoo te dëggu. May nu juboo ca jub. Bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat.
Oh.
Serigne Touba ak mag ñi, tey andi nañu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ubbe émission Serigne Touba ak mag ñi ci at mu bees mi.
Dëgg la.
Nunu ko ubbee, ubbi kat boo ko déggee buntu la ñuy ubbi. Te Sëñ Touba moom buntam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat. Moo tax ñu tàmbalee ci moom ngir ubbi ko. Sëñ Cheikh, noo ngi ziare bu baax mboolem ñuy déglu, auditeurs yi ak auditrices yi.
Dëgg la.
Di ziare Alaaji Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moomu nga tudd léegi. Kooku boo waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall ma nga ci biir.
Waaw, loolu Yàlla dogal de.
Ndax mooy Baye Fallu waa kër Cheikh Mouhamadoul Fadal.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziare. Di ziare soxnaam aji fay, sama rak madame Mbacké. Ak ab taawam Cheikh sëñ Galas.
Waaw, sëñ Galas.
Ak njaboot gépp. Sëñ Cheikh, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku doy waar la ñuy waxtaane.
Dëgg la.
Koo xam ne xamuñu ko ba tax ñu di ko waxtaane nag, wax dëgg Yàlla xamuñu ko nag. Waaye histoire boo ko jàngee, liñ lay jot a nettali ci ay jaar-jaaram, ak yu mu jot a def ñu saxal ko, ak yoo xam des ko fekk mu def ko nu nettali ko, nga mën koo waxtaane, ñu jëlee ci moom lu nu amal njariñ.
Dëgg la.
Waaw, ndax historiens yi religieux yi dañu wax ni man araxa waliyan fa ana fa ka annama ahyaahu. Képp koo xam ni waxtaane nga jaar-jaar yi waliyu, fàttali ko ko, dangaa mel ni ku ko dundalaat.
Dëgg la.
Tey jii nag ñuy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat.
Góor waay.
Baat boobu ma wax nag, Babul Mouridine wal Mouridaat, Serigne Touba ko ko tuddee. Waaw.
Est-ce que
Sëñ Touba moo bind ci loxol boppam, fa ma ko tuxalee. Maga ma ko wax. Ni ma damaa gis nga bëgg Cheikh Ibrahima, moo tax dinaa la ko wax. Wax ma ci yu bari yi ma ci mën a indi laa mën a wax, naa am na ci yu di su ko wax ci rajo.
Loolu la Yàlla dogal.
Sëñ bi moo sëpp xalimaam tàmbali di wax. Ni Cheikh Ibrahima Fall, ñu ne waaw, nu xam ni moom lay woo.
Oh.
Ñu ne waaw, mu ne samsu makkaanu dunya wa uxra wa barzax.
Nga ni?
Mooy jant bi nga xam ni.
Waaw.
Mooy jantub àdduna.
Waaw.
Ak bu àllaaxira. Ak bu barsàq. Muy benn.
Benn, waaw.
Cheikh Ibrahima Fall. Miftaaxun min kulli baabin min abwaabi jannatil firdawsi.
Mooy caabi.
Caabi buntu la ci bépp buntu bu nekk jannatu firdawsi.
Allahu akbar.
Ñu ne waaw. Cheikh Ibrahima Fall. Imaamukum. Mboolem ñi niti Yàlla yi, imaamukum mooy seen jiit, sëñ Tuubaa wax de.
Waaw, mooy wax, waaw.
Ibrahima Fall. Sam baabul muridina wal muridaati. Mboolem ñi nam ma dem ci Yàlla, ngay góor ngay jigéen, mooy sa bunt bi ngay jaar.
Waaw.
Lii nag yi fukki yëf yi ak ñaar.
Ah, da
nga xam ne dañ ma koo wax fa ma ko bind sax du ma ko yër lu bari.
Ah.
Waaw, da ci am lees mën a wax, am loo xam ne kii bu ko wax ci rajo moo tax.
Wax nga dëgg.
Suñ ko bind.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaye yooyu yi ma des na koo wax.
Waaye yooyu li mu liis koy mën a wax yépp, xool ko nag ba am kenn fekk na ko ci loolu.
Kenn fekk ko ci, kenn fekk ko ci.
Moom nag, boo nee diw laay waxtaane, dañ lay wax mooy kan ci zaahir.
Ah, jar naa xam nag.
Ibrahima la tudd. Turam mi ngay dégg ñu di ko wax ni yab sa xaañ ci mu takk sa mat. Ni nu ko nettalee laa la wax, ni nu ko nettalee mooy ndeyam dafa bonle woon. Ku bonle nag, boo déggee wolof naa dafa bonle, dul ak mbon.
Waaw.
Mooy dafa yara dal. Lu mu jur sa borom nattoo ko mu fu mu dem.
Waaw.
Ba mu am maam Cheikh Ibrahima Fall mii. Am ku ko ni xaaral mu wutal ko tur woo xam ne boo ko ko wooyee dana mucc, du def du dem naka ña demoon.
Waaw. Ndeysaan, boobu de kooku daa yéene rek, waaye sunu borom namoon na lay ci moom.
Waat yow dégg mu neex ngaa waxal. Kooko nu di ko wooyee noona.
Waaw.
Mu tudd Cheikh Ibrahima Fall. Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Baayam mi ngi tudd Ahmadou Fall.
Cheikh Ahmadou Fall. Waaw.
Cheikh Ahmadou Fall. Sayer Njaay, Sayer Ahmadou Fall. Roqoye Njaay ko jur, Roqoye Njaay, Sayer Njaay. Njare njare.
Waaw.
Kon dem na.
Kon moo tax ñu naan Ahmadou Fall Sayer Ndiaye.
Waaw.
Ah, Sayer Ndiaye.
Ahmadou Fall Sayer.
Waaw kay.
Ñaar yëpp dañ koy wax.
Waaw.
Ndeyam mi ngi tudd Zeynabu.
Soxna Seynabu.
Zeynabu Njaay la way juróom wu jigéen tudd. Soxna Zeynabu Njaay nag, Roqoye Njaay la ndeyam tudd. Dégg nga ko de?
Bu baax.
Roqoye Amadou Seynabu Njaay. Soxna Balla Maam Njaay ndey la bàyyam tudd, Balla Maam Njaay.
Ah, mooy way juru soxna Seynabu Njaay.
Muy njare ñu dajawaat ci ndey.
Kon moom la dal sëñ Fàllu liñ naan ndeyamay baayam, baayamay nijaayam.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeyamay baayam.
Daa mel ni cousin cousin.
Waaw.
Ñaari waajurum.
Laa ilaaha illallah. Kon moom loolu kon bete bete la.
Ma ko gisal. Ahmadou Roqaya Fall.
Waaw.
Ahmadou Fall.
Waaw.
Roqaya Njaay.
Njaay. Waaw.
Yaa Seynabu Njaay.
Waaw.
Ba Njaay.
Laa ilaaha illallah.
Dégg nga ko?
Waaw, mbokkum ndeyam moo di mbokk baayam.
Mu gënee àdduna ci Njabi Faal mbaa Gébb Faal.
Waaw.
Ci 1855.
Waaw, moo gën a not de.
1855 la maam Cheikh Fall gane àdduna. Bo 852 la Sëñ Tuubaa gane àdduna. Na nga wax Ibrahima Fall ni 1855 la gane àdduna.
Kon 3 at lañ rawante ci àdduna.
Waaw.
Waaw.
Am na ñuy bind 1853 la Sëñ Tuubaa gane àdduna.
Waaw.
Na nga ni Cheikh Ibrahima Fall 1856 la gane àdduna. Noonu la demee.
Waaye lu mën a xew daal, 3 at yu mat.
3 at lu mat sëkk la nu magantee.
Waaw.
Tolloo ay at yu nu dund, moom la ko Sëñ Tuubaa jiitu.
Allahu akbar. Loolu kéemaan la de, Sëñ Maxtaar.
Waaw. Ma ne Cheikh Ibrahima Fall doonul woon ab ceddo, ñamu bokk doone ni ceddo.
Ah.
Fanweeri dameel yi ak ñett.
Waaw.
Wala ak ñaar nekkoon Kajoor. Do dameel mooy ku buufalu buur yaay dameel ji.
Waaw.
Waaye da ngay ànd ak saw tur.
Waaw, waaye da ngay doonub ceddo.
Waaw, dameeli Kajoor. Histoire yëpp nangu na ne Lat Joor ci ma sant Jóob.
Dëgg la.
Ma ngoog.
Waaye Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Kon est-ce que la daloon yonent Yàlla Ibrahima dalu ko?
Mooy?
Ay maamam ak waajuram daan jaamu xërëm, waaye moom mosu ko jaamu.
Mosu koo jaamu.
Nga xam ni kon moom ca jamono jooja.
Ca jamono jooja moom doonul ceddo, daa jaayante.
Waaw kay.
Ndax xam nga lu ko def?
Waaw.
Fekk na ndeyam ak baayam du nuy ceddo.
Oh.
Fekk na ndeyam tudd ah baayam tudd Ahmadu, xanaa Ahmadu du ceddo.
Déedéet, déedéet.
Yonent Yàlla moom it tudd Ahmadu.
Waaw.
Kon fekk na baayam jullit.
Laa ilaaha illallah.
Man jullit ndax Ahmadu Roqaya ko jur.
Waaw.
Te Roqaya doomi yonent bi.
Doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moom dafa bokk ci ceddo.
Waaw.
Waaye du ceddo.
Càllal la ja.
Da caa laal waaye daa am fu mu dogee.
Daf caa bokk sax nag. Ci bokk.
Comme ni sëñ Fall doon wax naan booy tudd maaram mooy sunu àddunaan.
Waaw kañ.
Léegi nag moom it daanaka ca càllala ga daa am fu mu yem ci ceddo.
Waaw. Nii bàyyam Ahmadu la tudd, ndeyam tudd Seynabu, moom génn na ci ceddo.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Muy jëmm ju doy waar sër yow Seex ko doy waar la ñuy waxtaane.
Kooku day Fall Njaga cey sëñ Maxtaar.
Te tey damaa bëgg nu waxtaane ko ci nu ñuy jariñoo digganteem ak Sëñ Tuubaa.
Ayca.
Pas ñu wax ay miracle ak i karaama. Du tee nag.
Waaw.
Magum diine di suufiyu. Àgge ci borom nag ni Cheikh Ibra Fall àgge ci borom moom mënoo ñàkk di laal léeg-léeg lenn ci karaama.
Waaw, loolu de mën nañu cee ñàkk moom.
Cheikh Mamadou Bassir nee na. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu màggee ba xam ni mesure na war a gis bu jàng ba jeexal Alxuraan ba bind ko bind mu rafet.
Waaw.
Mokkal ko. Jàng xam-xam diine yi. Ba génn ci. Saxal jaamu boromam ngir bëgg a àgg ci boromam. Bi muy àgg dina aka def xeeti ibaadaat yépp la Cheikh Ibra Fall doon def.
Ah.
Yi tax nit mën a am cërub suñu borom.
Waaw.
Ba suñu borom mi nga xam ne nii faalun li maa yurid la, mooy def lu ko neex. Ba fekk.
Waaw.
Wax ak moom. Dañoo wax ni nag wàlliyu bu Yàllay wax ak moom ilham lay doon.
Ah, da koy ilham.
Bu dee yonent lay doon wax yu.
Dëgg la.
Yàlla borom bi ilham ko. Ni ko li nga bëgg, man nga ko am.
Waaw.
Waaye yaa ngi koy amee ci ku ñuy wax Ahmadul Xadim.
Ay dë.
Cheikh Ahmadou Bamba nga ko mën a amee.
Kon sëñ Matar, Cheikh Ibra àggoon na ci Yàlla de.
Ah, déggoo li ma la wax.
Ndax Waaw kay, ku Yàlla ku mën a wax ak Yàlla ca jamono jooja.
Yàllaa ko wax. Waaw,
nga xam ne giseewul ak sëriñ bi.
Waaw.
Kon am na fu mu ne woon.
Booba àgg ci Yàlla mi ngi yem ci jàng ba am xam-xam. Man Alxuraan ba pare jëfandikoo sa xam-xam jaamu Yàlla. Loolu boo ko defee rek Yàlla ubbil la dara.
Allahu akbar.
Ñi dem ci nit Yàlla nga doon wax yëpp foofu lan jaar.
Waaw.
Mennum sëñ Tuubaa moo fi wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asabaka bil himma.
Moo jaar ci bunt bu kenn mësta jaar.
Waaw, mu Waaw, loolu dama ca bañ a dugg.
moo yor buntu boppam. Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Ku ma def loolu da nga doon dara.
Dëgg la.
Maam Cheikh bi mu doon dara nag, li mu doon moom dafa bëgg lu ko dépassé, mooy àgg ci boromam. Yàlla ilham ko ni ko demal wëri Ahmadou.
Dëgg la.
Xam nga ban yonent la Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall xaw a nduróol?
Ban?
Moussa. Moussa bi nu ko artelee ba mu jógee Misra dem jëm Madiana.
Waaw.
Daa fekk ñaar ñuy xeex rek, mu puus kenn ki, bi mu koy puus di ko mel ni ku koy biti loxo.
Waaw.
Mu farfaat ndax doole nu bu gi. Mu am keneen koo xam ne nii fekk na ko muy weranteeg moom, kooko di ko: "Yow da nga maa bëgg a rey comme ni nga reyee nit dem, waaye maa ngi lay boole. Yow da ngaa bëgg a doon ab agresseur fii." Ñu ne ko comme daa am doole ci da koo nar. Te buur waxoon na ku juddu nu rey la, moom nu fexe ba mu juddoo fi ba gën indi problème nu ko rey. Am waa ji ko baaxee ne ko: "Gaawal génn, nu ngi lay bëgg a rey."
Ah.
Maa la ko wax.
Laa ilaaha illallaah.
Gaawal génn, nu ngi lay bëgg a rey. Na nga déglu baax li may ne li nettali ni mu nduroog Moussa.
Waaw.
Ab histoire. Moussa daal di génn Madi génn Misra jëm Madiana. Bi mu génnee foofu ci bànni Israël jëm Madiana.
Waaw.
Daal di gàddaay.
Ndeysaan.
Ngir wuti fi pexe.
Waaw, fu mu làqutu.
C'est maam Cheikh Rafal bi ko Yàlla waxee lii.
Waaw.
Dafa gàddaay génn wuti pexe di wër. Tey ba Ndakaar googu maam Bamba Sall, maam Ahmadou Bamba Sall.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bu njëkk Ahmadou Bamba la doon wax.
Waaw.
Mbiram Ahmadou Bamba la doon wax. Lu muy bind naa Ahmadou Bamba Mbakke.
Waaw.
Ndax moom lañ ko tuddee.
Waaw.
Dëkk ba mu nekk tudd Bamba.
Waaw.
Ahmadou Bamba moom lañ tuddee Sëñ Tuubaa ci saayir. Daa ko wooyee. Ndax moom Maam Mor Anta Sali.
Waaw.
Danoo bokkoon daara, ñu wëllërante, mu ne ko ku ma dinaa la tudde doom.
Ah, ndeysaan.
Jur doom tudde yonent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Sëñ Tuubaa toppaati mu tudde ko ko.
Waaw, ndax mag ña loolu dañ ko fonkoon lool.
Dañ ko fonkoon. Sëriñ daara bi la jàngal ak ki nga jàngandool.
Ndeysaan.
Ba jooju Sëñ Tuubaa jikki ci ko woote ne bis ni tey mu naa mu ne ko Abdullahi laa wa xaddimu rasulullahi, ku may woo wooyee ma noonu.
Soppi naa Ahmadou Bamba.
Waaw, parce que booba ca kaw fal nañ ko ca.
Laa ilaaha illallaah.
Ahmadu ji ca kaw dikk na. Waaw nag, loolu leneen la.
Waaw. Moom leneen la moom.
Man Bi muy wër ba ñëw ci Ahmadou Bamba Sall. Sëñ Makhtar Touré ak sëñ Adama Gueye ñoo fa ñëw. Te lu leen sëñ bi yónni.
Waaw.
Mu gis leen leer gi ma gis.
Waaw.
Dëgg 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 leer gi may seet ndax gii gaa yi am moo ëpp doolu leer gi ma fi fekk. Fekk na fa ak leer de.
Waaw.
Waaye bi mu fa demee quelque temps la xam ne gii leer li ma bëgg amu ko. Waaye lu may seet te gisuma ko.
Waaw.
Mën naa fee nekk nag yaa ngi jaamu Yàlla te maanu nga. Waaye dafa am leer gu may waxtu wu ma ko séenee damay dem. Loolu fekk na wax na ko ak si Amadou Bamba Sall ba pare.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Nga xam ne moom signantewul ak moom Waaw, dinaa fi ne daal li may seet bu fekkee gis naa ko.
dara benn pacte. Déedéet. Waaw.
Danaa dem.
Waaw, ba mu fa toogee ab diir dana ko li may seet.
Waaw.
Gisaguma ko fi, gisaguma ko fi.
Waaw.
Mën naa fee nekk ni ndax ku baax nga.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu rek.
Keroog bi mu gisee ñoom sëñ Adama Gueye nag, gis leer gi dafa mel ni loolu ñuy wax ko barde tipse.
Waaw.
Loolu la Cheikh Rafal def. Ni ñii seen leer gi ma gis mënu ma ne ñàkk xool fu mu jógee. Wala ñooy ñan.
Waaw, ndax boobu yëf yi tàmbali na ko.
Waaw, bi xeeñ.
Gand, waaw. Muy
mu laaj leen ñu ne ko noonu nag noo ngi jóge ci sunu sëriñ Mbakke Kajoor. Kuy seen sëriñ? Mu ne Ahmadou lu tudd Ahmadou Bamba. Ah. Waaw, nu ànd maag yéen mu ne ko ah wax dëgg nun de amuñu droit yóbbu fa kenn ci lu dul ndigal.
Waaw.
Waaye nag bu dee Yàlla rek la itteel mën na nu ànd.
Waaw.
Da ngay def ndànkit nag doo sànjaafu it bu ñu demee dañuy yëglu ba nga ne waaw nga si bu nu amul ndigal nga dëppaat. Nu la waaw loolu lañ diggee de.
Waaw.
Waaye nett li ci loo xam ne waxi dof rek la ak waxi yu kenn xamut lu mu doon la. Ndax ki gis leer.
Waaw.
Xam nga ne xam nit la ku xam Yàlla.
Waaw, dëgg Yàlla.
Ñi am.
Waaw.
Ay ñoo am xam Yàlla lan moo tax ñu am leer.
Dëgg la de.
Te fi mu leen fekk.
Ak leer Waaw.
ku am leer la ku am Yàlla. Kon waxi dof mënu fa am.
Déedéet, déedéet. Yi nga wax yëpp leer la.
Waaw, yooyu yëpp leer la.
Waaw.
Danoo waxante nag te waxante boo fekkewut waxante nag.
Waaw.
Soo ko nettalee. Faaw nga wut noo ko waxee rek. Loolay dargaay.
Waaw, waaye nag na mu gën a rafet.
Waaye li gir te li wér te wér. Baye Moussa Ka dani mu daal di dem tey ba Dakar.
Waaw.
Dégg nga ko du?
Waaw.
Fekk fa Bamba di ko xaar.
Waaw.
Gis fa sëriñ tey ba Dakar.
Waaw. Leeram ga.
Leeram ko woon ko ay pexe.
Ok, ndax leer ga leerug sëñ tey ba Dakar tam. Mooy Waaw, ma ngoog kon loo dem nga.
moom la doon topp amee fu wutee fay pexe. Waaw.
Dem nga.
Mu gis fa sëñ mbiram. Ba mu gisee sëñ Adama Gueye la sànni mbir mooma.
Waaw.
Daal di ca ngoy.
Wala ko wax.
Muur ko Bamba mbër mu rëy, dégg nga ko. Sëñ Adama Gueye ko woon sëñ Tuubaa kon ñu naa.
Waaw.
Dañ ko doon làq toog day yéegi ci garabam.
Déedéet.
Daa futti jaan ak loolu wax du waxi dara dara rek.
Yooyu sax sëñ Matar.
Waaw, yooyu moom vraiment.
Yooyu moom daa xiyaasuwul daal.
Waaw, yooyu dafa ambaat trop, dafa Terre à terre lañ koy wax.
Dafa terre à terre.
Waaw, loolu daal du waxi ko borom xam-xam.
Dafa terre à terre. Ndax Cheikh Ibra.
Waaw.
Lii nga fi nettali laata muy gis sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kon doonul jaahil boo xam ni.
Waaw.
Maa ngi jégul ci kàddu gi. Day yéeg ci garab di daanoog.
Déet, dépassé
di def yoo xam ni waa yooyu sëñ Matar. Yooyu waaw.
Gis nga bi no ñoom ba agsi ci seen sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré ba agsi ci sëñ Touba.
Waaw.
Ba nuyu ko ñoom avant ñuy wax li xew sëñ bi dañ leen ndax da ngay amul ku leen àndal.
Ah, mbir ngi bi nga feeñ.
Waaw, yëf Yàlla la.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa kenn mënu ko bett
Déedéet, mukk mukk mukk.
Ndax da ngeen am ku ngeen àndal nu ko waa dëgg dëgg am na jaay Yàlla ju nu àndal.
Oh. Waaw.
Mag ñi du ma bu ma saa wax jaay Yàlla.
Waaw.
Mooy koo xam ne nii noonu xamuñu ci moom dara.
Dara.
Waaye nit la.
Waaw waaw.
Nga xam ne liñ ciy tekki ñoom mooy màggal nit.
Waaw.
Ah.
Waaw, njaay Yàlla mooy. Waaw waaw, ndeysaan ndeysaan. Oh.
Ah, mun naa baax na. Dalal leen ko, dinaa ko woo. Cheikh bi 17 fan ci aw koor.
Waaw.
La ëgg si 20 fan yi koor ga la ko gisee ak Sëñ Tuubaa 3 fan dalal ko.
Kon 3 fan nekk na ko ci kër ga.
Waaw.
Te taxut mu gisee ak sëriñ bi.
Ba sëñ bi nanu ko nekk si.
Laa ilaaha illallaah. Waaye 3 fan yi sëñ Maxtaar.
Waaw.
Xam naa ni moom la mu doon yëg gis na ni mi ngi yokk moom.
Waaw.
Ndax segam ña sëñ bi yónni woon la gis ak leer ci ñoom. Asamaak nag bu demee ba jege leer gi ba na ci biir kër gi leer gi ne.
Waaw.
Mu yëgaat lu gën a foor loola.
Dama ni moom bi mu gisee Sëñ Tuubaa la xam ne gis na ki ko moom la la wax.
Xam nga.
Mu daal di jël mbiram joxe.
Waaw, man kay laata gis sëñ bi laay wax ma 3 fan yam fa def.
Waaw, léegi nag loolu. Loolu nit yëfu nitu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye tamit yëfi dundal sunna Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa wax ni 3 fan lees di dalal gan. Gan bu yàkkamtiwul ni salaamaaleykum.
Waaw.
Droit bi nga am ci moom mooy 3 fan nga koy dalal berndeel ko ba am xelam dal nga ne ko bismillah.
Oh.
Ngan nga jeex na boo koo gane leen 3 fan.
Waaw.
Bu la neexee bu xëyee jox ko ndekki bu soo fondee. Dara waratu la ci moom.
Laa ilaaha illallaah, kon loolu sunna la.
Sunna.
Kon sëñ bi sunna la jëfandikoo ca moom.
Waaw.
Góor waay.
Ñu dalal ko 3 fan mu daje ñoom ñaar. Bi ñu dajee ñoom ñaar, sëñ Basiru nee na.
Waaw.
Ma wax la li sëñ Basiru wax.
Moom sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ce.
Nee na: Haka liya muriduhu lkabiru Cheikh Ibrahima Fall, wa huwa min fursaani niyati tilwa seexihi, xaal li inna awala ma aadtu alayhi cheikh radiallahu taala anhu min al ahdi wal bayati, qultu lahu inni lam yaxrujni min bayti ila talabi cheikhin musilin ajidu min xaalihi nuuru xaqin tandafiu amaamahu zulumaat al xalq wa tanjali bihi ayatul xaq. Waaye déggal Cheikh Ibra Fall waay.
Ma nga ca Minanu Baaxil Xadim xanaa.
Ma nga ca Minanul Baaxil Xadim. Gis nga wax ji moo wér.
Waaw, wér na de.
Xam nga nag man duma nettali Cheikh Ibra Fall ci daanu man. Dama lay wax fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa ba nga xam ni nit Yàlla piiray wax ku soxla ci boromam.
Dëgg la.
Gis ku ko mën a àggale ci boromam di wax wax ju wér. Sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra Fall moo ma nettali.
Boobu day wér moom.
Ndax bi nu gisee ñoom ñaar.
Moom sëñ Basiru.
Moom ñoom moom sëñ Tuubaa bi mu gisee ak sëñ Tuubaa. Bi mu gisee ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Danoo waxante ñoom ñaar kese ñoo fa ne.
Ah, kenn raxu leen.
Bi ñu demee ba ñoom ñaar loolu doyu leen, danoo jóg jóge Bakel Kajoor.
Dox.
Ba jóg gi gis Bamba ju toog fa wax ba pare delsi. Loolu def nus ko mën a nettali ci waxu la.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla nag sëñ Matar. Nettali ku Cheikh Ibra waxul wala sëñ Tuubaa.
Waaw.
Da ngaa am fit rek.
Waaw kay, Cheikh Bassirou, sëñ Bassirou Mbacké nag.
Waaw.
Radiyallahu taala anhu, moom sëñ Tuubaa bàyyi si sanu xalifa bu baax.
Ah, Cheikh Mamadou Muntaxa Yàlla.
Nee na Cheikh Rafa la ma nettali. moo ma wax.
Loolu moo wér nag sëñ Maxtaar, loolu moo wér lool moom.
Ca moom. Daa tagg Cheikh Ibra Fall, takkal ko ndombay tànk bara moo wax li mu ko nettali.
Ah waaye loolu kéemaan la.
Daan ni nettali na ma, ñu ne ko ku la nettali, mu ni muritam ba. Bu mag ba.
Waaw, walay walay ndeysaan.
Ka nga xam ne mu naa mu ne ab seex la.
Waaw, kon wéral na seex gi.
Waa ko tudd Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mu ne bokk ci gën jàngat di ponkol.
Oh.
Ay ga maanaam ñayu xare woo xam ne ci yéene.
Waaw.
Woo xam ne nii digganteem ak sëñ bi, kenn mënu ko ci yegg.
Baax na daal.
Ñu ne waaw. Ñu ne ko lu mu wax, mu ne xaalis dani ma. Man de li ma jëkk a jaayante Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci pas-pas ak jaayante.
Waaw.
Ñu naa mu ne dama ko wax ni ko man kat génnewuma sama kër lu dul sàkku jëriñ boo xam ne day àgg ci boroomam. Ma fekk ci moom baatin boo xam ne leerug dëgg la may jiñal, ma man ko yi téye ba téye ko. Mu damay ñoddi leerug dëgg.
Waaw.
Ba ma téye ko, ma xam ne maa ngi ak leerug dëgg, ma dox ci dëgg.
Oh.
Mu jiñal ma ak lëndëm ba dootuma ko laal fenn.
Waaw.
Goo xam ne nii damay leeralal. Koo lépp luy dëgg bu ma ko bëggee xam-xam ko.
Ay bii waxante.
Waaw, lépp luy kawteefug dëgg, man danaa ko xam. Ma tantale bii ayatul xaq. Law lam ajid ahadun mimman haasihi sifatuhu ila xabrihi labaraqani sidqu niyati fihi amali. Su ma fekkutoon ci sëriñ bii ma la wax yow sëñ Tuubaa it moo ngay wax ak sëñ Tuubaa de.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lay waxal.
Waaw.
Su ma fekkutoon sëñ bu mel nii ma la wax it.
Waaw.
Bu man lii ma bëgg it.
Waaw.
Ma ne ko nii ma la ko waxee tamit.
Waaw.
Dinaa fexe ba bu fekkee ne bu awma ci moom lu dul ñu ne ma faatu na ab xabroo ma ngi nii.
Waaw.
Sama yéene ci li may wut ak pas-pas bi ma ci am. Ak mébét mi ma ci am dinaa ko ci am.
Ndax pas-pas ba.
Ca bàmmeel ba, waaw. Bàmmeel ba rek boo ko tiimee dinaa am pas-pas di liggéeyal bàmmeel ba ba am ko ci.
Oh.
Daal di ko inni ubayi'uka ala an la ahsa min ad-dunya bi si'ra innama hammi llahu wa dar al axira. Xaal fa xaala lahu sayq radiyallahu, dégg nga de, mu ni ko.
Waaw.
Man nag maa ngi jaayanteeg yow.
Ci Cheikh Ibra.
Waaye Cheikh Ibra xam na kon.
Oh.
Nan taxaw foofu tuuti.
Jar naa taxaw de.
Génnewuma sama kër lu dul di sàkku sëriñ bu àgg ci Yàlla bu ma ci mën a àggale.
Waaw. Waaw.
Bo su ma àggalee ci Yàlla, dinaa fekk ci moom baatin boo xam ne daf may ñoddil lépp luy leeru dëgg ci baatin.
Waaw. Waaw.
Di ma jiñal lépp luy lëndëm. Ba pare ma xamee ci moom mboolem kawteef yi nga xam ne dëgg la.
La ilaha illallah. Seet.
Ma di la xamal ne nag mun naa mu ne ko man moom jaayante na ma ak yow, kon xam na ni mooma.
Waaw, ndax xam nga lu waral lii, sëñ Maxtaar?
Waaw.
Fa mu njëkkoon dem, jaayante wu fa, daf ko ni dama fiy toog rek.
Am lu may seet la ko.
Waaw, di am lu may seet. Waaye wax ko jaayante na ak yow.
Déet, déet,
Léegi nag fii bi mu ñëwee ba xam ni gis na nag la mu doon wër.
Waaw.
Te it xam na ni wér na.
Waaw.
Daa jaayante.
Na ko fa indi li wér. Moo ka jaayante na ma ak yow.
Ma nga noonu.
Ala Soxlawuma fi sax bu ma cëral mina dunya ci àdduna bi sexratin ci benn karaw, soxluma ko boo may fay ci àdduna.
La ilaha illallah. Loolu nag moo garaaw, sëñ Maxtaar.
Innama hammillahu wa daaral axira, sama itti jëpp mooy àgg ci Yàlla ak ëllëg. Loolu la Cheikh Ibra Fall wax.
Kon xam nga, sëñ Maxtaar.
Waaw.
Ñu bari ñu ngi tuumaal Cheikh Ibra.
Waaw, dinaa ci ñëw.
Waaw, ndax xam nga lu ma gën a metti.
Waaw.
Mooy Cheikh Ibra.
Waaw.
Nit ñi ba léegi dañ koo mënagul a waxtaane.
Waaw, gëstu.
Waaw, ndax li waral loolu.
Waaw.
Xoolal lii mu wax sëñ Tuubaa, nekk lii ci la Cheikh Ibra mës a ne.
Waaw.
Mooy àgg ci Yàlla moom fa li yitteem.
Àgg ci Yàlla, innama hammi laahu wa daaral axira la.
Waa léegi nan la nit di maanaam di maanaam nan laa ko mën a waxee, nan la nit di yaakaaree ak àgg ci Yàlla, maanaam mu tax koo jóg ba tax mu gàddaay, nga koy tuumaal leneen?
Waa, xam nga lu ko def?
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy mbalitu sëñ Touba ci waxin.
Ah, ci waxin.
Waaw, ndax fi mu jaar bàgg ci boromam ci sëñ Touba. Seytaan na daa taxaw.
Ah.
Maa ku bëgg du yomb lu ne Baay Faal ngay doon di.
Waaw, wax nga dëgg de.
Li ci ëpp.
Wax nga dëgg de.
Ñi bëgg a wax ci sëñ Touba amul lu ñu wax sax, Cheikh Ibra Fall la ñuy jaar.
Waaw.
Moo tax mu gën a yegg, parce que nee na li bokk na ci li gën a gaaw ci àggale ci Yàlla. Mu naa mu ne nu tuumaal la lu sa yoon néewut nga muñ. Da lay tuñ léegi nga àgg ci sa borom. Moo tax mu gën a àgg gaay li ñu koy waxal lépp, Cheikh Ibra Fall li ko waxal daa bëri te dara defu ko ci nag. Dinaa ci ñëw, Cheikh, maa ngi ñëw ak yow de.
Ay ca kon.
Xaaral ba jaayante gi jeex.
Waaw.
Bi mu wax loolu, Sëñ Tuubaa ni ko jaayante na ma ak yow nag, ca jaayante gi nag mu naa mu ne ko dama xam ni Yàlla képp ma itteel ak àdduna bi kam ko soxlawuma ko ci àdduna. Kawar, genn kawar.
Waaw.
Boobay li may jaayante ak yow.
Waaw.
Kawar soxla la may fayee àdduna kawar.
Nga xam bëggul dara.
Waaw, benn, xam nga benn kawar nag, sëñ bi. Nee na bëggu ci àdduna, loolu la wax, mi ngi nii.
Seet të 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 të.
Mi ngi nii, moom kay mi ngi nii, lii la wax. Waaw. Ala an laa ox sa cëre la mina dunya ci àdduna bi sixratin ci benn karaw.
Maa la ko wax.
Loolu la ko wax, waaw.
Maa la ko wax.
Waaw, xaala Seex radiyallaahu taala anhu, sëñ Tuubaa tontu ko tamit nag.
Ah, waaw.
Tontu jot na.
Waaw, jot na, ginnaaw jaayante na.
Yaa Ibrahima.
Ah waaw, wax nga bëgg dikk de.
Min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Bi manzari hazihi nujumi wa samaai allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam Kaana yansuru ilayha la wasiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati kafaylataani lii bi qadaa il xaaj.
Salaatu wa salaam.
Fayu na de.
Lu mu wax? Fayu na moos.
Te ko hey Ibrahima, mu naa mu ne ko xam naa da ko koo wax nag.
Waaw.
Wax ja jàpp ko da koy Cheikh Rafal ji daa rëy.
Daa rëy. Sëñ bi yëngu moom it yëg dara.
Waaw, mu yëngu ne ko hey Ibrahima, mu naa mu ne ko damaa bëgg nga xam ne man mii di wax ak yow, mu naa mu ne ko su ma fekkutoon ci àdduna jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jenn ju ma mën a jaar ba liggéeyal ko ba doon xaadim.
Waaw. Waaw. Sallallahu alayhi wa Waaw.
Mu naa mu ne ko te mu leer daana xool ci biddiw, ma xool biddiw yi.
Waaw.
Daana xool asamaan si mu tiim ko.
Waaw.
Nee na loolu doy na ma man. Dana ma leer nañ ni li ma bëgg dinaa ko am man. Dinaa dëgër loolu ba dina ma doy ci sama cofeel ci moom ak sama liggéey ci moom ak sama yéene ci moom. Sama aajo fajoo ci. Doon na xool ci biddiw yi, ma xool ci biddiw yi, doon na xool ci weer yi, ma xool ci weer yi, doon na xool ci jant bi, ma xool ci jant bi, doon na xool asamaan, asamaan si ko tiimoon na ma tiim, doy na.
Allahu.
Kon bokk nañ lu wax.
Waaw, bokk nañu yéene de, pas-pas lañ bokk.
Déglul ñaar ñi.
La ilaha illallah.
Déglul ñaar ñi.
Ay ca bismillah.
Mu ne wax di an sabiqatil xusna min Allahi taala liman rasaqahu al iman bihi wal hubbu fihi ala anni ubayi'uka ala al imtisali wal ijtinabi wa tarqiyati al himmati ila Allahi taala. Ëpptalaw.
Ëpp taloo moos.
Ah, man kat jaayante naa ak yow la ko waxoon, inni ubayi'uka. Waaw, wal axsu bil yadi, téye naa loxo bi la ko wax.
Ah, nga xam nangul nag ko.
Waaw, an sabiqatil xusna.
La ko wax.
Waaye nag gaa yu jëkk yu rafetal jëf ya minallahi ci Yàlla.
Waaw.
Liman rasaqahul iman, lu dul koo xam ne suñu borom da ko wërsëgal gëm Yàlla ak sopp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Ni ko ala ni ubayi'uka, dinaa jaayante yow nangul la alal imtisaali aw ittinaabi. Man sëñ Tuubaa mu ne ko da ngay topp ndigal yi bàyyi tere, déggal.
Waaw waaw.
Da nga de.
Waaw.
Kon lii la sëñ Tuubaa jaayantee moom it ci yonent bi.
Waaw.
Na ko sama loxo bi dama ko jàpp ci gaa yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci Yàlla.
Ma la ko wax.
Mu ka mi nga xam ne moo leen nga xam Yàlla mi nga xam moo leen wërsël a gën. Man ma jaayante ci yow. Est-ce que dëgg dëgg léegi li sëñ Tuubaa wax? Déglul bu baax li sëñ Tuubaa wax.
Bismillah.
Nee na moom bu fekkutoon lu dul ci yonent bi.
Waaw.
Lu daana xool ci jant beeg weer yi, man loolu dina ma doy.
La ilaha illallah.
Ne du ma jaayante ci comme ni gaa yu baax yu jiitu yoon di def.
Di jaayante, waaw.
Ñi nga xam ne suñu borom wërsëgal na leen jaamu Yàlla.
Waaw.
Ak gëm ko. Ak sopp ko. Nee na man xam nga ci lu may jaay. Dama leen di bàyyi ñoom ca leen jaayante woon.
Waaw.
Man ma sax ci digal yi mu andi woon moom yonent bi.
Laa ilaaha.
Ma sax ci.
Waaw.
Kenn du ma ci séen ma, loolu doy na ma ci jaayante sama digg ak moom.
Te nag sëñ Matar, loolu ngeen ngi jaayante di.
Waaw, loolu away sëñ Tuubaa moo kawe.
Ndax loolu fi ne boo ko defee.
Non, sëñ Tuubaa moo kawe.
Kenn du moom.
Waaw yow, sëñ Tuubaa moo kawe.
Boo ko defee akkan ngay àgg.
Kay loolu histoire bu rëy moo ci nekk sëñ Cheikh lii mën naa cee nettal lu bari.
Billaahi.
Lii rek émission la.
C'est të të të.
Tiku itte ila lay taala.
Jëm ci Yàlla.
Man daal naa nekk ci ndigali suñu borom yi. Comme fekkuma ko fi.
Waaw.
Waaye doon na xool ci jant bi ma koy xool.
Waaw.
Naa xool ci jant bi di xool ni doon na ko xool sax ci lim digaloon. Du ma ko wàcc benn yoon. Moytu lu mu tere woon kenn du ma ci seen benn yoon, du xalaat, du jëf, du yéene. Ba pare sama kawek itte ci Yàlla.
Waaw.
Nee na loolu ak sama loolu rek moo ma fa yóbbu ci moom.
Ma ko wax.
Daal ni gees ba ne ko laa tarut min nii fi dunya arisa. Am mbaa seen tu amee lu ma la ko.
Oh.
Yusu lu ko ma lay keral faddalan ngir ngëneel. An ahlil war daar nee na sax jëlale naa aw ñooñ wala kër du ma la ko ameel. Cheikh Fall ni ko nangu naa.
Xam nga kee karaw la wax. Sëñ bi moom gën koo kii ni ko am mbaar sax du ma la ko jëral.
Mbaar sax diguma la ko la ko wax.
Laa ilaaha illallah. Moo tax fi ne Cheikh Ibra amul dara lu moom.
Moomul dara, al muridu laa yamliku shay'an wa yamliku shay'un la wax.
Laa ilaaha illallah.
Al muridu.
Waaw.
Laa yamliku shay'un. Murid du moom dara, dara du ko moom. Léppam da ko bàyyeeg Yàlla. Kaay moo xam ne exemple da ko jàll.
Ayca bismillah.
Dama la wax léegi ni la. Léegi nit ñi bëgg lu yomb ci Baay Faal la ni laxasaayoo li ci ëpp.
Waaw.
Di wootoo sëñ bi di defar seen mbir.
Waaw.
Ni Baay Faal lanu.
Waaw.
Naam. Bàyyi na ni fi sariya yi nga xam ne Serigne Fall am nay jamono mu bàyyi ko, waaye bàyyiwu ko partout. Pour loolu tamit il faut mu leer.
Waaw.
Di ja waaye rawate na topp nu ndigal seen bopp lan ne. Xam nga luy Baay Faal li tax Cheikh Ibra Fall ni moom ba am ab karaw bëggu ko ci àdduna. Lim bëgg Yàlla képp ko itteel lu mu am ëllëg la.
Waaw.
Loolu da nga koy xool ci exemplaire waa kër Sëñ Mourou Aminta Fall.
Dëgg la, dëgg la waay.
Wala ku ma sa doon xalifa maam Cheikh Ibra Fall Baabu Mouridine.
Ah, xoolal ndigalul barki démb li
Ku ma nekkal ko. Bu xalifa Sëñ Tuubaa ne nangam la bëgg.
Waaw.
Mu ci teg ba loolu am.
Déggoo li ma la wax.
Du ca wut ak pay. Lu mu am dana ca jeex. Waxtu am dana ca jeex. Do jeex. Sëñ Moodu Aminta Fall dañ ko doon gis bu sëñ bi Musaa joxe ndigal bu jëmee xel comme day ñàkk buntu këram ne aram na bépp Baay Faal duggaat ci biir kër gi te ndigal yi noppiwut.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ Amdi Moodu Mbend mii.
Waaw.
Barki démb daa dajale mboolem kuy sëtu Cheikh Ibra.
Waaw.
Ni leen ci sëñ Muntaxa laa bàyyi ko. Mu jox ma ndigal ci jumaa ji.
Waaw.
Daal ni mboolem ku ma mës a jox ndigal ci leneen.
Waaw.
Bis ni tey na nga feree ne ndigal loolu na nga ko dagg.
Ak ki sëñ baam doon jublu ci lii.
Ñu jublu ci lii.
Ñoo xamuk taalibe bi.
Waaw, xoolal loolu sëñ bi.
Sëñ Tuubaa si bu masaa jox ndigal Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ku andi ndigal li da koy neexal.
Waaw.
Su dee da koo woo ba di ko wax.
Waaw.
Day neex ci moom ba du ko xam, da koy génn di laajaat lu mu wax.
Lii ngay wax nii ci sëñ Modou Aminta.
Waaw.
Bi muy ñëw ci sëñ Saaliw di ko wax ni ko Mbàkke de dañoo ñëw ngir tuub si.
Waaw.
Millions yi nag damaa takkatul waaye 20 millions yi moom weesu na ko di dem.
Waaw.
Moom la doon tuubalee sëñ Saaliw ngir daa toog lu tak lu mat weer, weer laa la wax de.
Te déggu ko.
Sëñ Saaliw joxewul ndigal. Mu def délégation mboolem kuy sëtu Cheikh Ibra ñëw tuubal si sëñ Saaliw.
Oh.
Ni ko dañoo toog weer te ndigal daa tàbbiwut te ñun Mbàkke ndigal bokk na ci li ñuy dimbali.
Waaw waaw, ndigal lay sunu mbir.
Sëñ bi ne ko day fekk lu ma leen bëgg digal fekk ngeen na ja. Xam nga si loolu nag sëñ bi daal ni ko kon ne xanaa ngeen dem bale ji xel kom rek.
Ah.
Te yeesalaat ko. Ca la génnee ni nañ ñàkk kër gi.
Dama Gis nga ñoo beesalaat sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
duggaat. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Ay mujaddid lañ ci tariqatul muridiyya.
Laa ilaaha
Ci ak tariqu suuf yi sax bu la neexee.
Waaw.
Sëñ Modou Falilou Fall bi mu ñëwee di yeesal ci Serigne Saliou bi mu doonee xalifa.
Nangu ndigal.
Fekk na mu am ndigal, mu am ngërëm lu kawe ci sab la.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Bi mu defalee këru Sëñ Abdou Xaadir gi defe naa la.
Waaw.
Daa noppi. Mu yobale ndaw di neel sëñ Abdou Lahad noppi nan. Moom la ñuy déglu, indil ko liggéey bi. Jébbal ko liggéey bi. Cheikh Abdou Lahad ni ko bis bu mu jàpp baax na, waaye bu mu ñëw na yónnee.
Ah.
Laajal Baay Faal yi xam.
Laa ilaaha illallaah, bu mu ñëw jëmmam.
Waaw, dama bëgg ñu jàngalewaat Cheikh Ibra Fall, ñu dox ci yoonu Baye Fall bala ñu bàyyi seen caaxaan yi ca bala ñu bàyyi Cheikh Ibra.
Ma la ko wax.
Nan bàyyi seen caaxaan yi, bàyyi baanu bàyyi maam Cheikh Ibra. Moom foofu foo lu wut.
Déedéet, newut ci foo.
Caaxaanul, Yàlla lay liggéeyal ak ku mu àndal.
Moo ko ñor de.
Te boo ànd ak moom luy néew ak a bari te dëggal, boo doxee tuuti di ngay gis borom loo xam ne nii bu ne la woon bàyyil nga lànk.
Billaahi.
Noonu rek la demee.
Ma la ko wax.
Cheikh Abdoulaye ni ko yónneel, muy yónnee délégation jiital sëñ Abdourahim Fall.
Waaw.
Radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan, Ibrahim Fall, waaw. Bàyyi
ba mu ñëw, ba ñëw ci Cheikh Abdoulaye, Cheikh Abdoulaye dañu ko: "Ana sëñ Moodu?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Mu ne cëpp, man de jaaxal na ma.
Ah.
Daal boo ngeen demee ngeen ni ko xam nga lu tax ma ne ko bu mu ñëw. Mu naa mu ne ko su ñëwee ci sama kanam gii, mu naa mu ne ko man dinaa am kersa.
Oh, ndeysaan.
Ndax dañoo boole liggéey.
Waaw.
Te mu man ma ci fop ba su ma ko gisee damay am kersa. Te ma di ko dawal sama kersa ci moom ndox du ko gënal, moo tax ma ne ko mu yabal.
Ooy, sëñ Abdou Lahat a baax waaye.
Sëñ Abdou Lahat a baax, loolu ngërëm, ngërëm lu ko gën a kawe kenn mësu koo dégg.
Kooku day murit nag. Laa ilaaha.
Cheikh Abdou Lahat mooy murit sax bi.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mu ja
Oh.
Moo beesalaat yoon wi.
Barki Xaadim Rasul.
Waaw. Moo tax si Moodu Aminta bi muy ñëwaat ci Seex ci Ci sëñ Saliou du ko jokkoo ak moom.
Sëñ Saliou. Waaw.
Bi mu ñëwee ba jokk waa kër Cheikh Ibra Fall gépp. Ah, noo ngi jébbalewaat suñu lépp de di ko beesalaat.
Ndeysaan.
Sëñ bi ni ko: "Ah, yow de ginnaaw ñëw nga saam xel dal na."
Oh, la sëñ Modou Moussa waxoon Cheikh Ibra.
Ndigal li ma lay jëkk a digal.
Waaw.
Mooy nga dim nga ñaan ma dimbali nga ma di la ko yalwaan.
Waaw.
Mooy nga ñaanal ma ma yàgg fi.
Ah, ooy sëñ Maxtaar, loolu kawe na di.
Waaye yow déglu nit Yàlla buy wax da koy déglu parce que seen wax ñoom day départ bala nga ko xam dañ ko wax ñoom.
Waaw.
Xam nga waxu nit Yàlla day kolewu, du yàgg, du sori sax.
Waaw, du sori, waaw.
Waaye day kodewu. Bu ko dee kolet rek nga xam ni ji wax wax ju riche la.
Laa ilaaha.
Waaw day ginnaaw yëg si ngeen de lépp mat na.
Ma la ko wax.
Waaw, lépp mat na de. Ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa day salaaw bu ngeen ci feeñee rek lay mat.
Ma la ko wax.
Bu ngeen feeñut du mat.
Ma la ko wax, billaahi.
Waaw, ñu ne ko noo ngi nii nag di def nan doon def déglu ndigal. Mu ne ko li ma lay jëkk a digal de mooy bëgg nga ñaanal ma ma yàgg fi.
Oh.
Sëñ bi ne ko: "Ah, loolu ndigal de mën nañ ko lool. Waaye Mbàkke nu de am na lu la ci sartol. Nga dimbali nu ko ngir Yàlla."
Waaw.
Mu naa mu ne ko nga dinu sant nuy liggéey waxtu woo nu joxe liggéey. Mu naa mu ne ko da nga fekke jaajëf ja.
Waaye sëñ Maxtaar, li leer na rek. Nga xam ne moom it ci biir ndigal li.
Waaw.
Ci lay jëfee ndigal loola.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Modou Aminta parce que xam na ni ndigal lu ko sëñ Saliou di sant.
Waaw.
Ci lay yokke ci borom, ci lay amee lim soxla.
Waaw, moom it ci la koy ñaanale.
Waaye léegi nag comme moom bëggul ko dee liggéeyloo ci lay mën a lu mu bëgg dina ko ca man.
Waaw.
Mu di ca mu nga xam ne bu liggéey bi jógee rek dina ci man di ñaan sëñ bi di ko yooy.
Maa la ko wax.
Moo tax sëñ Modou Falilou Fall moo gën a yàgg ci xalifa Waaye sëñ Saliou ci gën a yàgg.
Baay Fall gi.
Moo ci gën a gudd fan ci Mbàkke wàkk sëñ Tuubaa.
Ah waay, sëñ Maxtaar, yaa ngi doo ko wax kay.
Ah, yow tamit ñooñu.
Li tax ñoom ñaar kay moom seen maam dañoo am lu rëy loo xam ni dañ koo liggéey ci yoon wi.
Waaw, mu dañ koo liggéey, dañoo beesalaat yoon wi.
Barki sëñ Tuubaa.
Sëñ Modou Falilou Fall dafa woote.
Laa ilaaha.
Kuy sëtub Seex Rafal, Seex Rafal jur sa waajur, ñëpp ñëw teew.
Waaw ko.
Mun la dégg nga.
Waaw.
Jooju kooku amatul.
Moo tax sëñ Moussa Mbar mii ma bëgg ko, dama ko bëgg.
Maa ngi lay Maa ngi lay waatal ci sëñ Tuubaa, sëñ Modou Falilou Fall, Seex Rafal di déglu si la 100%.
Sëñ Moussa Mbar, Yàlla na fi yàgg. Billaahi.
Ah, léegi kat.
Waaw.
Daa bëgg nu waxtaan.
Ndeysaan.
Ndax yoon wi kat dañuy beesalaat te war a dox nag.
Maa la ko wax.
Ndax nun kat du nu julli.
Waaw.
Du nu woor. Du nu natt asaka, du nu aj Makka. Waaw, te nu ngi nuy limaale ci jullit yi.
Waaw, loolu day kéemaan la moom.
Te nag yooyu yëpp kat téere nee na ku ko bàyyi génn nga ci lislaam.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, léegi kon lu ci boole noonu?
Waaw, jar naa gëstu.
Daal di leen poser question. Seenu taalibe bi buñ ko xamee tontuwunu.
Waaw.
Dañ ne tekk di ko déglu. Ah Fall, xanaa nga dimbali nu rek Fall.
Waaw.
Waaw, lan na képp nu boole ci li jullit yi, mu naa mu ne baatum ndigal.
Ndigal.
Baatum ndigal rek.
Allahu akbar.
Foofu ba mu jaral la nga bàyyi sart yi ci islam yi.
Waaw.
Te bu digal jotee nga def leneen, yaa ngi yéefar bee yem la sëñ Modou Aminta.
Waaye wax na dëgg nag, waaye sëñ Maxtaar wax na dëgg de.
Baay Fall bu moomul boppam te ab matériel sëñ Tuubaa daa mel ni ab goppam.
Barki Waaw.
Ah. wala ab sartam wala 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 petalam wala nangam, moom Baay Fall nekkul da nga joxe sa bopp bàyyi ko ab ka ñu ne ko doo fi amam mbaa.
Moomu dara ci jëm. Oh.
Abdourahmane Lo bindee moom la ni wàcceel soxna Cheikh Ibrahima Fall dafa fas loxo yi ca kaw ne ah kon Bamba ji neex na jël soxna ci la.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, da ko bett moom.
Waaw, da ko bett kay. Seet tet tet tet, wax nga dëgg.
Nanu bàyyi yi ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gis nga Sëñ Tuubaa du ko fonkoon.
Maa la ko.
Ndax pas-pas bu rëy bu mu ëndale. Moom Sëñ Tuubaa da ko cee fan.
Waaw.
Ndax dafa fekkoon moom mu am imma ju rëy jooju moo taxoon Sëñ Tuubaa mujj a feeñ ëpp ñëpp doole ci Yàlla yonent bi.
Waaw, te sëñ Matar.
Waaw.
Day mel ni sëriñ bi.
Ah.
Ni sëñ Saali wax sëñ Modou Aminta dafa valable woon ci Cheikh Ibra, ndax sëñ Tuubaa tam bi mu wootee naam woote bi.
Waaw.
Mi ngi doon dox, waaye sëñ bi ngir mu xam ni yëf yaa ngi dox dëgg.
Waaw.
Faaw Cheikh Ibra tàbbi.
Waaw, parce que dani keroog bi mu wootee ne rabbi asabaka bil himma.
Waaw.
Tas daa ja.
Waaw.
Ñëpp jaaxle, kuréel ba dem jaaxle, bi toog jaaxle. Noonu la ko bindee ci téere yi.
Waaw, dëgg la, ñëpp a jaaxle.
Ndax bay dem nee na nun de li mu woote loon xamut te dalul sunum xel, noo ngi dem.
Waaw.
Waaye fu ñu jëleeti ku ñu jàngal loon xamut ku mel ni moom.
Ndeysaan.
Looloo leen jaaxal ñoom.
Waaye dem nañu, waaye seen xol yi demut.
Waaw.
Ndeysaan. Ñi des
ñi fa day kii moom tàggoog moom duñ ko def, ndax xam nañ lu mu wax dëgg la.
Waaw, dañoo xam ne yéeg ci moom.
waaye lii muy wax moom dañoo xamul lu mu war a doon moom. Lu passé jàng alxuraan ak man kook sax ci jaamu Yàlla, lu ko gën a kawee lan xamul noonu.
Moom xamuñ tërbiya. Te boobu bi tërbiya lay wax.
Lépp ab man naam maam Cheikh Mandoumbe Xaban ñu ngi ko koy jéeñ, waaye kenn ci mbokk yi ñëw na ci moom ni ko.
Waaw.
Na Mbàkke bëgg na noonu waxtaan ak yow. Lii nga nu woo bëgg noonu xam lu mu doon nag.
Waaw, jar na ko nag.
Mu leen man araada man arat na maa arat na. Fal yasir bi sayri na, képp koo xam ne ni si li ma itteel itteel na la, topp ma rek, maa ngi dem ko topp ma.
Waaw, topp ma rek te seetaan.
Waaw, di ngeen xam ndax nii sab nawle.
Waaw, xam.
Nii ko la wax sab nawle, waxuma la ak sa mbokk, ndax ba topp ma la.
Laa Ah, déedéet, déedéet.
Loolu ñu su ko wax sa mbokk. Waaw, nee na waaye nag moo tax sëñ Moussa Saliou mi dégg murit nee na.
Waaw.
Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi, mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid.
Barke Xaadim Rasul, billaahi.
Dafa jékki-jékki ba jaar rek benn waaye jógee fële ci àll ba. Moussa ngoog de.
Waaw.
Ba tey maa ngi woo loolu wax ci Moussa.
Waaw.
Moussa bu mu ñëwee ne inni rasulullahi ilaykum.
Waaw.
Yàllaa ma yónni ci yéen, ñu ne ko luy sa preuve?
Waaw, loo ñu mën a teg lu wóor.
Mu ne Yàlla mooy ki kawe, moom suuf, moom asamaan. Ñu ne ko luy sa preuve? Mu sànni yet mu doon jaan, ñu ne ko lii njibar la.
Erreur am na de.
Njibar. Waaw, mu ne du njibar de.
Laa ilaaha illallaah.
Du njibar de. Ñu ne ko bu dee njibar rek kay, nan woote jibar yi ci kër dëkk bi yëpp, bu ñu dajaloo ñoo koy dàq jibar.
Oh.
Ñu jikki ci kër benn waay jóge ci dëkk bi boo xam ne daa gëm na Moussa yi da koy nëbb. Ñu ko ah waaye yéen kii ngeen di weddi. Yow yaa ko yar fi, jarul weddi. Ci yow la màggee, xam nga jikkoom.
Waaw.
Moussa bi musu fee def lu ñaaw, musu fee wax lu ñaaw, liñ ko jiñ Yàllaa ko dogal ci moom. Bu fekkee yonent la woote.
Waaw.
Def leen ndànk teey, bu dee dëgg la mu ñu jariñoo ko.
Oh, kooku de ma ngay defar.
Sunu teeyee bu du dëgg ci boo kawam lay këppoo, duñ ci wàññi dara noonu. Moo gën ngeen di ko def nii, bu leen ko bundu xatal. Xaar leen ma woon leen.
Waaw.
Ñu daal dajale ba jabar yëpp.
Ñu ñëw.
Ñu dem def seenu jabar ba ñëpp jommi ci leen jabar. Moussa tàmbalee tiit, Yàlla na ko déedéet. Alxan saka sànni sa yet bi rek. Mu sànni yet yu doon jaan ju ëpp seen jaan yi, lekk jaan yëpp.
Ah. Bëgg feeñ.
Maanaam jibar yëpp tiitandoo ñoom ñëpp ne la ilaha illallah, gii njibar mësta am.
Ndax jaan ji.
Kenn ku ne ñëw ni waa njibar gii kii rek, ñu ne lii du jibar kat. Keneen ki ne ah lii du njibar de, lii du yonent la, wax na dëgg de. Ñu ne ah.
Nan xoolaat yi fii.
Wuyu ma, nan fi bàyyi buur bi ca gëm kii. Ñu naa ci ñu àndandoo ñoom ñëpp si jot ni ko gëm nañ la.
Ñoom jabar yi ñu indi.
Waaw, jibar yi indi woon.
Laa ilaaha illallah.
Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa jàngoog.
Nee na bi may dugg ci kër gi. Yàlla yebal ndaw.
Waaw.
Ma
Oh.
ni ma loolu fi tax a ñëw.
Waaw.
Jaa min aqsaami rajulun yasaa
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Nee ma xool ñëw ba jub ci biir kër gi, sumi dàllam, ma sumi samay dàll ci buntu ba.
Maa la ko wax.
Nee na mu dem ba jub sëñ Tuubaa ni sukk, ma ni gudd ko dara, mu jox ko ñaari roxo sujjóot, ma jox ko ñaari sujjóot, ñi toog ci sëñ bi yëpp jommi ni waa kii moom kana ak nii mu nuyoog nii mu def.
Waaw, kii am na ko bees.
Am na lu bees.
Am na lu bees, ndax boobu ñoom daaw nu def noonu.
Daaw nu def noonu.
Dañ daan taxaw rek jox loxo sëñ bi.
Jox loxo sëñ bi rek, nuyu ko, wormaal ko nag.
Ndeysaan.
Waaye foofu la loolu lan xamoon.
Waaye Cheikh yi ñëw raam sukk.
Waaw, mu tàmbali di waxtaan ak ñoom.
Ah.
Kii ngeen di seet, mu naa mun la moom la Yàlla doon wax lu wax ne leen ko di.
Laa ilaaha illallaah.
Ne leen amar rabbi amara ni rabbi bi an ne ni malazun wa mafsawun wa himan. Xam nga ni kooku bokkul ak ñun, jox leen ko war a may Yàlla, jox ko war a may yonent bi, ndax ngeen am ci moom li ngeen bëgg. Ngaa ñi ne ko ah, mu naa mu ne ko waaw, seet leen ko.
Ma la ko wax.
Ku ci dox tuuti rek gis nga daal di gën a yéeg.
Waaw.
Waaye daawul dóore, daawul xaste, daawul saagaa. Loolu gaa yi nettali amul.
Waaw, sëñ bi Cheikh Ibra day.
Mosu cee dóor nit, mosu cee saaga nit, mosu cee sànje nit. Waaye daan jikki bi jag mu ne ah doom kaay ma wax la.
Waaw, ma dimbali la.
Ah, foo jëm ci sëñ bi, mu naa mu ne ko defal nank. Soo demee defeel nii ak nii, kii moom la Yàlla ci teg ci kaw suuf ak yonent bi, boo ci bëggee nangam defeel nangam.
Ma la ko wax, ma la ko wax.
Nga daal di dikk ba nga ah kii li ma wax jub na de.
Waaw, naa ko jëm ba xam.
Boo ko defee tuuti rek gis résultat.
Maam Cheikh Issa Diène mii.
Waaw.
Ñaar du ko ci wax.
Waaw.
Moussa.
Waaw.
Cheikh Rafa la.
Nga ni.
Sëñ Tuubaa génn tël yem ci lu toll ci dëpp néerub néeg.
Waaw.
Ne ana ko mu Cheikh, maam Cheikh Issa di traversé ne ko maanaam Issa. Ñëw mu ne ko fexeel ba fii set. Maam Cheikh Issa daan ne ko waaw Mbàkke, daan ni wërgal di dem rob Cheikh, mu ne ko foo jógee, mu ne ko ci sëñ bi, mu ne lu mu wax, mu ne ko dafa am lu may bay loolu ndaw rek ne dinaa ko defar moom, mu ne ko ay Issa sa mbir jag na. Mu ne ko kii la digal mooy Yàlla ci yow, mooy yonent bi ci yow.
Waaw.
Li nga bëggoon ci moom lépp boo ko fasee ci lee am ko, kooku lu mu digle Yàlla da cee def lépp.
Laa ilaaha.
Maam Cheikh Issa Diène jëlil la mu koy defaree ba pare tiim ko ñetti yoon wër ko fas li mu bëgg lépp dindi ko si mi di ko yegg nga.
Wax nga dëgg.
Noonu la demee.
Kon Cheikh Ibra daa yokk pas-pas ba.
Ba fay.
Laa da koo tingoom.
Da koo yee. Di ko fëkk fëkk di ko li ngay seeta gi ci waaj yi. Yow ginnaaw moo ko sa lépp ci lay jage.
Laa ilaaha illa.
Gis nga maam Cheikh Issa Diène.
Waaw.
Am na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne mënee fu koo wax.
Barke borom Tuubaa.
Ndax Cheikh Rafa la ko yee. Waaw. Dafa ne ko moo la ko digal, mu naa mu ne ko lee. Xoolal laa tafalu shay'an bi ghayri isni fal isu sartun li xamul shay'in.
Laa ilaaha illa.
Mbir mu bala moon nangu dee tegu ci ndigal. Ci Sëñ Tuubaa bu nee la defal. Cheikh Rafal mu baax mii ci xamuk murit nee na. Fonk leen doom yi Sëñ Tuubaa yi, mu ne doom yi Sëñ Tuubaa bu la digalee nga def ndigal la, bu dee donte dana la yëkkatil ma sa tala gi teg ko nee.
Waaw.
Nee na di nga ci amee loo xam ne du yàq tàggoog yow àdduna, du tàggoog yow àlaxira ci digal gi mu la ko digal rek.
Borom Tuubaa Mbàkke. Billaahi dëgg.
Jëlale na Sëñ Tuubaa, doom yi Sëñ Tuubaa la wax. Maam Cheikh Ibra Fall moom mii.
Waaw.
Moo ne woon ba fu Sëñ Tuubaa samp mbër.
Waaw.
Ma samp mbër ca wet ga.
Ah.
Waaw. Ñu ne ko lu tax, mu ne bul dégg mukk day tëkkale mbërëm ak si dafa bëgg saa bu Sëñ Tuubaa sampe.
Waaw.
Mooy mañte lislaam. Xalifa Sëñ Tuubaa bu ma ku mu dombeel ci jamono wax ko.
Ma la ko wax de. Ma la ko wax de.
Mboolem doomi Sëñ Tuubaa joo xam, ab xalifa Sëñ Tuubaa boo xam.
Waaw.
Bi mu doon xalifa Sëñ Tuubaa, mboolem xalifa sono yooyu yi mu jamonoon teel.
Waaw.
Lu nuy def moo ciy jël pay ci diine. Moo ci man ñëpp.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla ko dogal ci Sëñ Tuubaa.
Loolu Yàlla dogal.
Waaw.
Cëm.
Sëñ Muntaxa bi booba ba tey ñu ngi wax Israël. Palestine.
Waaw.
Jullit yëpp noppi.
Xool lam fa def.
Mu yable fa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Di toog yi joxe.
Billaahi. Ooy Sëñ Maxtaar, wax nga dëgg de.
Ah, wax naa dëgg, duma wax lu dëgg mu ko xalaatuma ko.
Seet.
Ba le aw waliyu wala nga bëgg lu neex nii ba nga wax ko du dëgg.
Waaw.
Wax nañ ni kenn mënu laa ram.
Nga ni.
Ci sunu gaa ñi dépassé na nii waliyu na ñuy wax lu nu xam.
Waaw, walay walay. Dañ dimbali suñu bopp.
Ibrahima Masamba Njaay.
Waaw.
Boobu mi ngi ko bëgg a wax Sëñ Tuubaa mooy kan. Samba Njaay wàqi doom mu naa mu ne ko jigee sil ma wax la.
Jege sil.
Mu jige si, mu ne ko Masamba Njaay wàqi, mu ne Faal Njaga. Mu ne ko baa xam nga ab xanaa ab liir bu nekkee ci biirub ndeyam, mu naa mu ne ko xanaa foofaa dem réewam.
Waaw waaw.
Mu ne waaw waaw Faal.
Ndeysaan.
Mu ne ko xanaa bu fa jógee nag gane àdduna, ku jóge ci biirub jigéen gane si àdduna.
Waaw.
Xanaa moo gën a yaa.
Waaw, mu gën a yaa de.
Mu ne ku ñuy tudd.
Waaw.
Ci nit Yàlla li dina tudd maak Seex maak Sëñ Bamba. Ni biirub jigéen noonu la ëppee mbir.
Allahu.
Déggoo li ma wax de.
Waaye Sëñ Maxtaar du ma koy déggee.
Loolu différence bu rëy, dafa différence bu rëy rëy la.
Laa ilaaha.
Maam sax dafa na.
Mbàkke.
Képp ku ñuy tudd ci nit Yàlla yi. Bu tëkkale la maak Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ni biirub jigéen ab yaatuwaayam.
Waaw.
Ni ko àdduna ëppee gaa yaatuwaayam.
Waaw.
Nee na noonu la la ëppee mbir ci Yàlla maak moom. Demal ca waxtaanu Murid Saadix, man nag dama waxee xiisa.
Waaw.
Waxtaanu Murid Saadix teel ba Sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar liggéey.
Waaw.
Boo demee da nga ko ca fekk.
Dëgg la.
Dama la wax lu wérul de.
Laa ilaaha.
Man du ma wax loo xamut. Ndax bëgguma sama digganteeg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal yàqu, bëgguma
ko. Wax, ma la ko wax. Ma la ko wax de.
Cheikh Rafal la fi Ibrahima Mbay Njum.
Njum. Laa ilaaha illallaah, mag ñaangoog dëgg. Xam nga ñooñu nag.
Tey ma waxtaanal la Cheikh Rafal bu baax.
Kenn du moom.
Sëñ Ngunda Ñang ak Soxna Aminta Ñang bi jur Sëñ Moodu Aminta ñoo bokk yari waajur.
Leer na de. Leer na de.
Ndax nee na danoo ànd mook sëñ Maa Fall Ñang moo leen jur.
Waaw.
Sëñ Maa sëñ Ngunda Ñang.
Waaw.
Jur Soxna Aminta Ñang mi jur sëñ Moodu Aminta.
Leer na de.
Dan fa côté Gosa ful.
Waaw.
Mu ne Ngunda sëñ Saliou Ñang Ngunda la ko Cheikh Rafal daa wooye Ngunda, mu ne Faal. Mu ne ko dégg nga sa ba bu ma ko de mu daa mi ngi ñaxtu romb gin ko romb de te nu fay julli timis jàll, nee na du toog fa ba julli timis jàll. Demal ci waxtaanu Murid Saare ma nga fa. Cheikh Rafal julli da foofee.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ ba dafa toog mu leen ku man Alxuraan te du mooy Yàlla.
Waaw.
Ñu ne wax Mu ne ak ku gëm Sëñ Bamba di ko liggéeyal ca du mooy Yàlla, mu ne suuf du leen lekk.
Laa ilaha illallah.
Moo ko am ngërëmal Sëñ Tuubaa yam Yàlla ak jigéen joo. Nee na suuf du la lekk, amul ci yow droit. Nee si Ibrahima ne
Waaw.
Ci ñoom. Fekk na am na ñoom ku ci sëñ ba Seex Ibra Faal joxoon mbubb.
Waaw.
Mu ne leen su ma leen njëkkee faatu kër saa mbubb mi nan ma ko suuraale, sëñ bee ma ko jox mu doon barkeelu.
Ndeysaan.
Si Ibrahima ñum nee na ma dem. Tukki ñëw fekk mu faatu sama la ko dénkoon.
Oh.
Nee na mu bàyyi ba xaaju guddi mu woo sëñ Moodu Aminta Fall muy yàggul de li ma lay wax.
Waaw.
Te waxtaanu Mouride Sarr la tudd.
Waaw.
Si Moustapha Sylla Baye Fall maa ngi ko nuyu bu baax. Taalibe sëñ Moodu Aminta bu baax ba.
Waaw, Baye Fall bi.
Baye Fall bi Mouride Sarr boobu dëkk Pikine.
Jar naa siyaare.
Di président MSD.
Barki de wax na si Cheikh mi wax ju xorom.
Waaw, moom xam nga dafa baax di taalibe di Baye Fall. Moom di ma ko bindaloo ci laa xamee lii lépp.
Laa ilaaha illallah.
Téere baa nga ak moom.
Waaw.
Ne ma joxoon ab barkeelu ni woon. Su faatoo noonu ko suuraale te faatu de am nay fan. Loolu jaaxal ma si moo doon te ne ko nga bëgg ci lan nag mu ne ko sulli ji ko la.
Oh.
Te dégg naa ci sa maam Cheikh Rafal mu ne ku man alxuraan te du mooy Yàlla suuf du ko lekk. Si mu te ni ko nan dem gunge la.
Ah.
Ñu dem sulli ko mu mel na mu daan ko ñoom mu laajal ko xam.
Laa ilaaha illallah.
Dama lay wax Cheikh Rafal tey de.
La sëñ Maxtaar lii de xanaa ma si ko dégg ma.
Cheikh Ibrahima fu Sëñ Tuubaa mu Sëñ Tuubaa wa Tuubaa moo ciy man.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima Fall moo tax gaa ñi xamoon ko nag.
Waaw.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko wóolu woon doyloo ko. Gis nga bi Sëñ Tuubaa di tukki.
Waaw.
Da ko ne demal Ndar toog fa. Parce que colonial yi ñu ngi Ndar.
Waaw.
Mooy capital bi.
Waaw.
Boroom xam-xam yi diine yëpp a ngi Ndar. Boroom xam-xami tubaab yëpp a ngi Ndar. Personnel yi yëpp a ngi Ndar. Ba pare buur yëpp ay jof si Ndar.
Léegi nag sëñ Matar.
Waaw.
Foofu day mel ni kon sëñ bi xamoon na ni Cheikh Ibra ku mën a laamisoo ak buuru saayir yi la.
Waaw. Waaw, dafa xamoon ni dafa nite. Xam nga nite gi doonoon Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Mu ëpp doole ci àdduna.
Kon loolu sëñ Matar matoon nay di waxtaane bu baax.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra nite gën a woon ci moom.
Loolu laa la bëgg a indil. Loolu rek laa la bëgg a indil.
Ay ca.
Ki nga Cheikh Ibrahima Fall ci Ndar.
Waaw.
Amul benn réew boo xam ne Cheikh Ibra Fall jaar na fa. Def fa ay fan te wutalu fa mu jàpp ni Sëñ Tuubaa dina fa jaar. Ca la muy jëkk def mooy fexe ba yalwaan baa mu liggéey. Ba dal fa Sëñ Tuubaa kër goo xam bu ñëwee du dal ci kenn.
Loolu rek nite la sëñ Matar.
Personnalité.
Waaw.
Loolu personnalité la.
Ndax fexe Barki Sëñ Tuubaa
Mooy Sëñ Tuubaa kenn du ko gàddu. Ndax xam na ni sëriñam ba mu sa wér kenn ci boppam ku dul Yàlla ak yonent bi.
Oh.
Loolu la xam.
Cëm.
Waaw. Ah, inni anni ufawidu ahwali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakin la wax.
Waaw. Ndeysaan.
Dafa nekkoon koo xam ni wa yukallimu dawlata wa yubinu lahum xaqiqatahu wa annahu waasiqun bi an law alimu ma azaqu li wusati. Dégg nga ko de, Cheikh Rafal bokkoon na ci nga xam bi mu nekkee Ndar.
Waaw.
Chaque jour mi ngi laami soog tubaab bi di leen xamal ni ki ngeen jàpp da ngeen koo tooñ. Li leen saytaane yi ak rambaaj yi wax ci moom wérul.
Waaw.
Di jànkonteeg moom.
Te xoola xoola sëñ Matar. Cheikh Ibra da ko doon wax ci non violence.
Waaw.
Maanaam di wax ak ñoom ci ak nite.
Waaw, parce que xam nga li ko defoon.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall dafa wut bunt bu mu jugee ci ñoom. Waaye sàkkuwu ko ci ñoom.
Waaw.
Dafa nekk Ndar ba waa Ndar yéemu ci moom.
Waaw.
Xanaa xam nga njabootu Cheikh Ibra Fall ñi ci ëpp ñëpp Ndar lañ gane àdduna.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Te.
Maanaam Cheikh Ibra Fall dafa demoon ba Ndar dañ koo bëggoon a bëgg ndax si biir gi xam nga moom dafa njooloon ca kaw.
Waaw.
2 mètres 05 la woon nan wax.
Ndeysaan.
Ba noppi ñuul ñuulaay bu tëx. Ba pare ñuulaay ba dafa leer bay briller.
Ndeysaan.
Ndax leeru Yàlla gi.
Dëgg la.
Bët ya dafa sewoon waaye dafa mën a gis.
Waaw.
Mu jekk lool ab taxawaay.
Ndeysaan.
Muy bi day jiital perkaal ci biir teg ci baxa soog palmaan ca kaw.
Ndeysaan.
Xam nga ni kooku dafa service.
Waaw, kooku rek.
Aw ki tànk musta tegu ci suuf moom Cheikh Ibra Fall.
Karbat mooy dàll woggant yi.
Waaw, déedéet, karbat mooy dallu, dafay mel ni dallu nun la ko mën a waxee, comme ça le naag yi ñuy jaay. Te muy doon bu ab naag yi ñuy jaay.
Waaw, xam naa ko.
Waaw, dénk lañ ko daa def, daal di ko wutal aw der, nga xam ne da ngay dox ci kaw bant ba ngay dox.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, baa mu doon der. Duy dox, bu jógee bay dem nag, nit ñi dañ koy seetaan ba dañ koy topp ndiiraan.
Ah.
Waaw, àggoon na ci nit ñi dañ daa jël seen addi di ko jox, ba dégg naa am ci ñoo xam ne daanañ ko jox ba jox ko seen dépasse bu ñuy dem marché ca duñ ko tey.
Waaw, loolu daanaa ko dégg moom.
Waaw, léegi nag loolu bi mu amee dañ ko kal.
Ah.
Moom la ko yebal, moom la ko yónnee.
Nga xam daa jël maam Thierno def ko sëñ Tubaam rek.
Mu def ndax bo dama dimbaleel njaboot gi. Ba pare di ma jokkaleel bokk gi dee fa dem. Ku ma war a dem, demal ziyaare jël ma ko. Nit yi diine képp koo xam ne am na maag moom relation dee ko dox. Moo taxoon amoon na sërif boo xam ne dafa mës a ñëw ci Seex Rafal, dafa mës a ñëw ci Ndar.
Waaw.
Sërif bi ne ko: sa sëriñ bi ñu jàpp, loo ci foog?
Waaw.
Lu taal bi sax saat boobu mag.
Ndeysaan.
Mu ne ko: ah, moom de xanaa dañu koo rabaaje rek. Mu ne ko: waaw, waaye du rabaaje de. Cheikh Saad bu dafa wax ne wa badrun munirun rifatan wantisaara.
Te
Moom dafa tukki nii rek, waaye Yàlla ko yebal de.
Yàlla ko yebal.
Mi ngi nii doon ab jant, bu ko neexoon ba yedd doon noo weer, bu dikkee ab jant lay doon, ñëpp lay tiim. Cheikh Badou quoi ma jox addee ni ko kon kat addee ji ma daa ji Sëñ Tuubaa daa jox sama maam Rasulullaay, dinaa la ko joxel, di ko joxe ba bi mu ñibbi dañ ko ni Cheikh Fall xàcc na ab sëriñ fa ko mooy ab sëriñam léegi, mooy loolu lu gaa yi nekk.
Te fekk seet tët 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 tët, laa ilaaha illallaah.
Muy nekk di xalaat sëriñ bi ak mbir yu diis yooyu nu ko teg. Moom Cheikh Ibrahima Fall di joxe addi muy jëm ci Maam Maor Dia. Sëñ Tuubaa daana ko yónnee addiya, di yónnee Maam Cerno Mbakke, Mbakke Kajoor sax dafa yónnee ca Maam Cerno. Xam nga toogutoon benn place, ndax fu mu toog gaa yi dañ ko doon xatal muy toxu, ndax ñi wun woon dañoo jàppoon ni Sëñ Tuubaa comme jàpp nañ ko, bu ñëwee ci Maam Cerno lañ jëm si. Mu bo ci yoonu Yàlla, képp ku ñàkk boo ñëwee mu dimbali la.
Waaw, dëgg la de.
Parce que Sëñ Tuubaa Mbakke, ay waay Cheikh Rafal waay.
Li mu amoon ci ay bitig dégg naa day.
Boo ndey sax xam nga wax ju riis.
Ah.
Waaw, moo tax nit ñi toog ci moom.
Waaw, dëgg la de.
Boo conseil moom la jox nga réussir.
Waaw, da ikam.
Waaw, ba bato bi.
Ah.
Ah, Sëñ Mudu Lamin Jóob daga naa ko wax de.
Kon de dëgg la.
Nee na.
Waaw.
Wa qultu fi safinati l mumtalia.
Waaw.
Xaylulatan maa al mabii bil fia. Wa jaahu fi fulkuhi l masxuuni. Muriduhu saadiqu fat muriduhu ay fatal mamhuudi.
Waaw.
Wa wadaa al murida summa rajaa ila al jasirati bi qalbin wajaa.
Loolu de dëgg la moom.
Kii la tàggatool Cheikh Fall.
Cheikh Fall da.
Loolu Sëñ Mudu Lamin Jóob naa ko wax.
Seet tët tët tët.
Cheikh Rafal nag. Am na benn naar bu neex Muhammadul Alawi.
Aliyu.
Alawi, Alawi, Muhammadul Alawi.
Waaw.
Wala Ulwi moo ko wax baax na.
Waaw.
Daf ni Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra, jazakallahu salihatan wa rahmani insaan anta allazi nilta inda seexi martabatan maanaa laha min jamil xalqi insaanu.
Waaye kooku li mu wax neex na di sëñ Maxtaar.
Nga xam ni Cheikh Rafal woote tey de. Dani ko yow dañu ngi lay ñaanal, ndax yonent Yàlla Muhammad nee na bu la nit defalee taranga, amoo loo ko fay, ne ko jazakumullahu, fay nga ko lu mu rëy rëy.
Waaw. Waaw.
Jazakumullahu xayran, soo ko waxee ko la jëfal.
Waaw.
Nee na lu jëf ci rëy rëy ci mënoo koo fay.
Waaw.
Nee na nga am yéene fay ko te amoo ko, boo ko ne jazakumullahu xayran, fay nga ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko Cheikh Ibrahima, mu ne ko jazakallahu salihatan, Yàlla Yàlla fay la yiw.
Min min waay.
Ndax yow kat wala ma dank minal insaan minal rahmaani insaanu, kenn ku gàllankoor sa diggante sa borom amul, kenn mu ko, kenn mënu ko.
La ilaha illallah.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que anta allazi nilta inda, yow yaa amee ci Sëñ Tuubaa martaba joo xam ne maanaa la min jamil xalqi insaan, kenn musta topp nit sàkku ca barke ba amee ni nga amee barke ci topp nit amee ko nit ñi.
Waaw. Waaw. Ah waay, sëñ bi, sëñ naar bi li mu wax moom ah.
Dégg ko.
Tubarkal la.
Nuy topp ngir sàkku ci moom ngërëm ak barke.
Waaw.
Nii nga toppee ba amee ci lii nga am, kenn musu koo am ci ko nuy topp, kenn musu koo amee ni nga ko amee ci koo ti topp.
Te sëñ Maxtaar looluy dëgg nag.
Ah, loolu mooy dëgg di. Ki nga ko wax di ab sërif.
Moom la Yàlla dogale.
Moom ma ne loolu ab sërif di dëkk gànnaar di wàlliyu kaamil.
Laa ilaaha illallah.
Li tax mu wax jox ji nga xam ne àgg na fenn léegi, ku xamul Yàlla da koo mën a wax.
Déedéet, mënu koo wax de.
Jéemul de.
Ah.
Mu ne wa mu niiran saa das mu bi ka de tan.
Waaye naar bi moom.
Mosoo daj di sànni sa ceeneeri leer yi muy dem àdduna ak alaaxira. Kon Baabul Muridiina. Kon la waxoon samsu makkaanu dunya jama la waxoon ca tàmbali ba.
Ca tàmbali ba. Waaw.
Naar bii dëggal na ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Laa ilaha illallah. Seet tët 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 tët.
Wala bayt mu niiraan kenn mënut a dox sa digganteeg sa leer.
La ko wax.
Saa olan ngay boroomu kawe. Wa tuqan ak ragal Yàlla. Yow nag mun naa mënu ko jamono yi sax ak réew yi ak dëkk yi dañuy tiitaru ci yow. Dëkk boo nekk mu ne ba ca des Cheikh Rafal ci man da yendu tey maa la gën. Loolu nag yéen tamit leen ko ma min rusul ila basar xam déedéet. Ah, lil wujudi min ki kirima waay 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 boo ne bu si réew waay.
Du maama dat de.
Déedéet, du maama dat de. Waay.
Waaw.
Dañu ko. Lam tasal fi damahiri kaw ni tuxtaaru lakk ma wala anta misbaa kul fa ma tasulu ilaka innama masalu sifak anta misbaa kul fa ma tasulu.
Lii day mokkal loolu.
Innama masalu sifak anta misbaa kullu fadlin fa ma tasulu ila dan wa kana laka zatul ulum min alimi alxaybi wa min adama lam tasal fi damairi kawni tuxtaaru lak ma ma madal fatru min ila tataba tuuru laa bëgg a wax.
Tatabahar.
Day bi ba jàpp ko tataba tasmu bika aliyaahu badaha aliyaahu. Waaw, ma ne ko nag way nu
Ah way na ko way rëy la ko way. Waaw.
Yëpp tiitaronte ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ba yonent bi. Bu at ba mu ne ko même bu feeñut ci yow maa la ko gën a jige yow. Mu ne ko tas bu bi ka dëhëra ab la ca morom ja réew moom wàccut yow sax.
Billaahi wax na dëgg.
Ah, loolu ko wax de.
Ah, rëy na nag.
Loolu ko wax de.
Loolu rëy na de. Seet tët tët tët.
Ne ko mu ne wala yajhudul yawma maa qad nilta min sharafin ila xasudin kasudin qawli qawwa. Amul kenn kuy wet nga am ci tedd nga am ko ci ngëneel ci Serigne Touba. Kenn nga am ci sa borom mooy ko iñaan. Wala ab kàccoor.
Waaw.
Wala saay-saay buy mën a wor.
Wax na dëgg.
Moo lay wet yow
sax. Wax na dëgg, wax na dëgg na sëñ Matar, wax na dëgg de. Laa ilaaha.
Ca neen wa da lu minallahi ibaadun wax saan képp koo xam ni sax na ci di la wedd yow maamu di la iñaane. Mu sax di sori Yàlla.
Waaw.
Ak di perte fu mu toll ci boromam. Bokkul ak li moom maa lay ni wax de.
Ah.
Maa lay ni ci ñoom la bokk ci sërif la moom it dañu ko.
Waaw.
Cheikh Ibra xat fuxtar rijal.
Boobu dee kawe lool moom.
Cheikh Ibra xat justal majal.
Allahu akbar.
Cheikh Ibra innakal kamal wasalta xaqan lil jalal. Dëggal ji wax.
Moom bu yeboon ci way wi njëkk wi rek doy na. Fi
Cheikh maam Cheikh Fall ku doy waar.
Laa ilaha illallah.
Maam Cheikh Fall ku doy waar.
Waaye sëñ Malay ni mii.
Supérieur góor Yàlla yi.
Wax na ko dëgg nag.
Fii lu maa di la fuqta mooy yow kawe nga. Maanaam romb nga leen, supérieur nga leen.
Waaw, yaa ngi ca seen kaw.
Waaw. Xat justal majaal seen liaison fréquence bu mën ko jéggi nga ko.
Bokk ak ñoom lieu.
Waaw.
Li gars yi wax maa ak ñoom du combat.
Waaw, li wér te wér yow képp a mat.
Barke borom Tuuba.
Wasalta xaqan yow képp yaa ak dëgg dëgg sa borom. Xam nga loolu nag sëñ bi topp nit àgg ci Yàlla ni Seera Faal mi àgge tamit.
Ah, lu jafe la de.
Moo tax sax Samba Jaara may ni ko.
Ah.
Law yam du ka soxara lam yam doxu soxara. Baynal kiraami maan. Moom mooy la man yaa ma saf.
Kooku ma neex lool si Maxtaar.
Koko neex ñëpp waaye koko mooy jàdd.
Laa ilaha illallah.
Ay Cheikh koko neex ñëpp waay boo rey waay.
Barki Sëñ Tuuba Mbàkke.
Waaw, man bu fekkee ni daal woykat yi day boole wala arab ak woyof.
Waaw.
Dana ko bu fekkoon ni woykat yi dañoo dajale gaa yu baax yi rek di la woy.
Waaw.
Di leen woy ñoom ndax li lu baax tey gaa yu baax.
Waaw.
Baax na sañ nañ ko waaye man yaa ma saf.
Man maa la way, yaa ma saf.
Man yow laay woy.
Cum. Laa ilaha illallah.
Daal di ko. Cheikh Rafal la wax.
Waaw.
Yow rek àgg sa borom.
Waaw.
Ibrahima
Misal.
yu'ti riqaba.
Waaw.
Fil azal.
Fil asal.
Hatta sabaqta fil kumal.
Moom lépp ca kaw rek.
Wa ma fi sabika asal. Ne ko yow.
Waaw.
Yow mosoo deñ.
Waaw.
Di jéggi ci doq góor Yàlla yi ca kaw.
Wax ma la ko wax, ma la ko wax ca kaw.
Ba mujj nga jiitu ñëpp ci lu wér.
Féete leen kaw.
Waaw, ne ko amoon nawle ci góor Yàlla yi.
Loolu la Yàlla dogal nag. Loolu yi la Yàlla dogal moom.
Teg ca ni ko man ra Mel ni yow dana ko lott, du ko man.
Oh.
Ndax nag bul fàtte ne Cheikh Ibra Fall fii, boo demee ci waxtaanu Mouride Sadi da nga ko fa gis, nee na dafa am benn bis. Nee na mu nekk ci boromam ba ci yàgg, pays bu mu dem.
Waaw.
Ba ca topp. Bu ca demee.
Waaw.
Ba mu jógee dina ci dégg Baay Faal yi.
Ah.
Dégg nga de.
Waaw.
Da doon yéeg ci étage yi.
Waaw.
Yéeg na benn étage.
Premier, waaw.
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 Def fa lam fee def, yéeg deuxième.
Waaw.
Bi mu yéegee deuxième, mu dégg ci première Baay Faal yi.
Ñuy sikar di ñëw.
Mu dégg seen sikar si. Nee na mu yéeg troisième, dégg leen ci deuxième.
Ah.
Yéeg trois, quatrième, dégg leen ci troisième. Ne loolu yéem ko, bi mu desee mu ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Ma la ko wax.
Ba nga xam gan jaamu Yàlla ak ban liggéey leen yóbbu foofu.
Waaw.
Mu ñëw ci sëriñ bi. Nuyu ko, sëñ bi ne ko: Ibra Fall, lu xew?
Waaw.
Mu ne ko: Mbàkke, xanaa doon la ziyaar si. Addi am ak lépp. Waaw Mbàkke, suma njabootu bopp gii de, dama benn bi may nekk ci sa borom. Damaa dem ba pays bu ma romb dinaa leen ci dégg.
Waaw.
Ma doon xam lu leen ci indi. Mu ne ko: Mbàkke, ko Ibra Fall, xamoo loolu? Mu naa mu ne ko: diggante bi ñuy jaagante kër Cheikh.
Waaw.
Nga yen leen seen bool yi. Nuy wax baatub laa ilaaha illallaah di yéeg ci tund bi. Waaw, mu ne ko saa bu ñu yéegee yéeg ci maqaama.
Allahu akbar.
Loolu leen fa yóbbu.
Kon sëñ Matar ndeke.
Ne Cheikh Ibra Fall ni lépp.
Jar na ko nag, jar na ko de.
Nee na bi ma waxee loolu.
Waaw.
Dane dal xëm.
Oh.
Bi mu sigee ni daf ne Sëñ Tuubaa: ah Mbàkke, na nga ma jéggal, waruma tudd Yàlla ci sa wet de, dama ko doon noyee rek. Nee na bi ma siggee, Sëñ Tuubaa def ma ci ba sànni ma foo xam ne. Nee na su ma teg di ba si ci suuf, àdduna dina tukki te du ma laal suuf.
Kon lii sëñ Maxtaar day mel ni kon ndogu yi moom de fexe ba dem yenu ca moom.
Man saa bu jotee ma dem Njaareem barkeelu ñëw, damaa dofee noonu man. Man ba daggee Njaareem xaw loolu. Maa la Cheikh Ibra Fall. Moom moo mas a liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne kenn ku mas a topp nit liggéey ko amee ci loolu musuta am.
Barke borom Tuubaa.
Dani ko: man sakka fii Ibrahima Fall.
Waaw.
Déglu de.
Waaw.
Wa fi tariqihil kamal. Képp waxul ko ko weddi, waxul ko ko bañ. Xam nga fi dama laa waxoon ni.
Waaw.
Illaa kasudin, illaa xasudin kasubin. Xawaan.
Waaw.
Ku iñaan, ku kàccoore, ku mën a weddi. Mooy gëj, mooy gëm si ak ku perte, mooy bañ Cheikh ak ku mën a fen.
Mooy bañ Cheikh Waaw.
Ak ku mën a fen, kasubin.
Waaw.
Ab kàccoor.
Waaw.
Kii dani waxul ku ko weddi, waxul ku ko bañ, waxul ku ko fennal. Dani ku ko sikki sàkk nga ama dute.
Ah, dute.
Man dute. Fii si Ibrahima Fall mii am sikki sàkk ci moom.
Waaw.
Ku ko def di nga gis mbugal ci sa borom.
Wax na dëgg, wax na dëgg nag.
Yoonu mat a teey la.
Wax na dëgg de, sëñ Maxtaar.
Ah.
Maanaam bàyyi ñëpp, bàyyi fépp.
Bàyyi lépp.
Bàyyi lépp ñëw topp sëriñ bi.
Waaw.
Di déglu ndigal, bàyyi tere.
te Soxlawul àdduna taxul.
Waaye sëñ Maxtaar nag, loolu nan la ko nit di defee ba noppi?
Waaw.
Am ca Yàlla ju wér ju mën a téye ba ñëpp xam ne lii wér na.
Waaw.
Waaye sëñ bi nga koy sikki sàkk.
Waaw, ñu ne ko bu xayru turux.
Ma nga noonu la.
Yoonu Baay Faal wi.
Waaw.
Mooy yoonu gaayu gaa baax yi.
Wax na dëgg. Ah, xool ñi yenn bool yi nga xam.
Baay Faal, Baay Mbay Jaxate xam si Musaa Ka damaa maîtrise wul waaye na wax la maanaa ji dañu woon.
Waaw.
Wooy soxoo ku junoo gi.
Waaw.
Ak i dasoo xëye ki ak i rafaa yi.
Waaw.
Nee na Baay Faal yaa ngoog. Ñooñu la tëkkaleeg Cheikh Fall.
Wax na dëgg di. Billaay wax na dëgg.
Boo demee ci téere bu ñuy wax Tayitu Sóor, di nga gis 17 jikko yoo xam ne mooy jikkoy murit saadix. Boo ko liiree, di nga xam ne murit saadix mooy ko àgg ci Yàlla rëkk.
Barke borom Tuuba. Ah, man de ubbi ligne bi jot na, waaye dama ko ñemewut sax nag.
Ñi am Tuuba Cheikh Ibra Fall dafa mujjoon ñoom ñépp a ko fan.
Ah.
Sëñ da dañu ko woon amel naa la junniy kaamil bala maa faatu.
Laa ilaaha illa.
Te ñaar.
1000 kaamil.
Dama bëgg nga xam ne gaa ñi bokkuñu ci de.
Ah.
Di ko jàng, di ko jàng ba mu des xaw ma ñetti kaamil, xaw ma benn.
Waaw.
Mu téye ko bañ Cheikh Ibra Fall faatu.
C'est
Genn takkusaan rek Cheikh Ibra Fall sañu sa solo ba jekki ñëw taxaw ci Daaru Alimul Xabiir.
Man ko wax.
Daal di boot loxo yi daa asalaamaaleykum. Ñoo ne sa Abdourahman doom anam.
Te moom ñëpp
Te kat Sëriñ Tuubaa du Sëriñ Tuubaa doom la la wax.
Bala ko wax.
Man kenn xamul Cheikh Ibra Fall lu mu doon. Non, man li mosuma koo gis man. Sama sëriñ bi ni mu baaxee kawe ci Yàlla gannaaw ko doom. Ah, di dama man sëñ Abdourahman loolu dong laa gëm.
Cheikh Ibra moom daa kawe.
Abdourahman doom mu naa mu ne ko a jot na nag. Nit ba koy tibbal ba tibbal ko 90 ba waaw 100 kaamil.
Waaw.
Waaw, 100 kaamil.
Waaw.
Am na ñu ni junni, am nu 100.
Waaw.
Waaye comme xisa la.
Waaw.
Waaye lu wér la nag.
Waaw, wér na, waaw.
Lim ba rek a ma rëcc.
Waaw.
Waaye bu dee 100.
Waaw.
Manqué na benn, bu dee 1000 manqué na benn.
Waaw.
Am a jox ma ko nag, dama bëgg a ñi.
Nan ko dalal defal ko kafe ngom. Ah, jëru ko, damay dem. Sëñ Bamba mu naa mu ne ko ah bu ma gën a gore.
Na ma jox, na ma yàkkal bi yàkkal mujj bi.
Waaw, Abdourahmane doom mu naa mu ne ko tofa lu muy magee borom mu ne ko ñetteet, mu ne ko moom la ma jiitoo ci àdduna rus naa ma di ko toog ba toogaat ci àdduna lu ko ëpp.
Oh.
Cheikh Ibra Fall.
Daan ne ko
Ba xamoon ngeen bari sëñ Tuubaa ña ko fekkee, ñu ne waaw, am na ñu ko fekk ñu ngi fi. La mètre gas nu mu toll.
Nga ni.
Ñu ne nangam la toll, mu def leen ko ñettete ndax maa ko war a féete suuf, ndax dama ko joxoon sama bopp, waruma ko féete kaw.
Allahu akbar.
Cheikh Ibra Fall bokku ci de. Lu doy war na la wax. Nee na fi may gas di ma fa suul bu ma faatoo.
Waaw.
Na ngeen natt bàmmeelu Sëñ Tuubaa fan ko def na mu toll.
Waaw.
Na ko ñettete ci suuf ba gën koo wàcce fi suuf naa gën a xóot.
Waaye sëñ Maxtaar fii la ab taalibe yem nag.
Waaye Cheikh Ibra Fall day moroomu kenn. Gaa yi waxtaane woon ko.
Téemaa buy ligne bi. Am na ñoo xam ne moom ñu ngi may ñettamal. Waaw, baax na, waxoon naa la ko de. Am na ñoo xam ne fi ne nii ñu ngi may ñettamal ci suuf, ñettamal goo xam ne daal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Matar Ngom sopp na bi.
Waaw, jërëjëf ku baax.
Bàcc Gueye.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, sëñ Bàcc, maa ngi lay ziar Gueye.
Di siyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di am mbégte lool, amati mbégte lool sax.
Wallaay ndeysaan.
Ci waxtaanee buntu yoon wi. Ñu maam fi bañ Fall Lamp Baay Buur diine. Képp ku ni sëñ Tuubaa nga yaakaar. Ca jaaroo ci aw doxinam. Sab taal bi des na.
Dëgg la.
Ku bëgg ngërëm, bëgg tuyaaba ci kër sëñ Tuubaa, faaw mu jël ay jukkoom di ko doxe, di ko waxe.
Dëgg la.
Mooy maam si bañ Fall Lamp Baay Buur diine.
Waa jàngoog de.
La sëñ Fall waxoon, dégg naa ni ñaar ñi sëñ maa ni ñaa ci roy suuf muñ ak taalibe bi maam si la Fall.
Billahi.
Kon loolu képp ku bëgg dara ci sëñ Tuubaa faaw nga jël jukkoy taalibe roy maam si Ibrahima Fall. Ak ku man doon nag.
Dëgg la.
Sëñ Matar nag am nañ mbégte lool.
Waaw, jërëjëf.
Waxtaan yi ba ñu commencé ba léegi.
Wallaay
liggéey bi sax xamuñ koy defee ndax am xol bu sedd.
Ndeysaan, ndeysaan waay.
Yàlla seere na ko.
Jërëjëf waay.
Bëgg nañ lool, bëgg nañ lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaaree sëñ Cheikh Seck ñàkk si.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Ñaar sàmm ko ca aar ko.
Jërëjëf, amiin. Sëñ Bàcc Amiin, barke sëñ Tuubaa.
May fan gudd ak wér. Wax dëgg yàlla, borom xam-xam yi ngay dalee ci rajo bi ñu waxtaan sëñ Tuubaa li wér, kenn du ko dindi.
Ndeysaan.
Loolu am na njëriñ loolu ci ñun ñi teewlu.
Waaw. Jërëjëf.
Yàlla seere na ko.
Jërëjëf.
Bëgg nañ lool. Ñu ñaanal waa Kastoor ñëpp nag, soppe yi sëñ Cheikh Sall, sëñ Baye Mor Asalam.
Jërëjëf sëñ
Ndeysaan, jërëjëf ay Mor.
Sëñ Thiam sama nijaay, maa ngi koy siyaara bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sëñ Matar.
Mbakke.
Yàlla nga gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin yaa rabbal kooku ñaan de baax na ci man, amiin.
Lool.
Jërëjëf.
Yàlla seere na ko.
Ma nga noonu sëñ Bàcc Gueye, sëñ Maxtaar, xanaa di jégalu ku dugg rek mu gàttal.
Waaw, ndax gaa yi li ñuy kii na, waaw.
xam naa Gaa yi bëgg dugg dañoo bari.
Waaw, dëgg la, waaw.
Bu ko defee ku dugg rek nga gàttal incha allah, ndax sa morom mën a kii. Bisimilah, jël ko sëñ Maxtaar.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi dégg.
Jàmm.
Waaw, ku baax ki.
Salaam de tubaarkàlla.
Alhamdulilah, kooku.
Bara Fall Castor.
Ah. Sor, nu ngi lay ziar.
Bar ba métti wér.
Sant yàlla baax naa di la ziar rek.
Sëñ bi xanaa dañ leen bàyyi Sëriñ Tuubaa rek.
Wallaay ndeysaan ay ndeysaan.
Suñ xol yi bu fekkoon daala ma ne fees na dell.
Ay ndeysaan.
Boobu la ngi noonu toog di déglu rek. Cheikh Fall Sëriñ Tuubaa moom.
Ah.
Cheikh Fall Sëriñ Tuubaa moom ku leen di waxtaan ñun amatuñu benn sago.
Wallaay ndeysaan.
Dañ naan la jaay ma sax nga ne teg ba client ba dem.
Ndeysaan.
Di déglu wax ba client ba dem. Di leen siyaar baax a baax.
Ah, ndeysaan. Jërëjëf.
Te di leen kalaame Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall rek.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla sa borom wéral kàddu gi bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te sun sëriñ, sun xalifa bi fi nekk si Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te Sëñ Mo sëñ Cheikh Jëm, sëñ Modou Moustapha Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu yàgg fekk ñoom ci wér. Lépp luy santaane yàlla bu nu ci kenn man.
Amiin, amiin.
Lépp luy tere yàlla bu nu ci kenn seen.
Waaw, loolu rek am solo de, fexe ba lu ñu digle daal nu man ca. Waaw.
Aaye Sëriñ Tuubaa ko aaye, yàlla ko aaye ko yonent bi aaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon nag lépp lu muy aaye yàlla bu nu ci kenn seen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñoo ngi leen siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Fall, sëñ Bara Fall Kastoor, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ah.
Sëñ Bara Fall Kastoor.
Bara Fall Kastoor, jërëjëf moom.
Xam naa ne Baye Bara it moom de xam naa mi ngi ci yoon wi moom.
Waaw.
Jëlal ki sëñ Maxtaar.
Waaleykum salaam.
Moo ci desoon de.
Mu furba Yaasin Babul bi ci bur.
Yow góor. Kii neexal na ko de.
Modou Far Seen Ndiaye bi jibi ca ngay bi naru
Waaw góor.
Xayta Fall ayta moroon mi ci jàmm yi ma dégg dem ba ñaxana.
Waaw góor Fall.
Ndeysaan.
Barke maam ci Fall ñoo leen di ziar bu baax.
Waaw, yow koy bu la neexee coupé, barke si waaw, neexal nga émission bi de, waaw góor.
Baye Ngunda Diouf.
Oh, Baye Ngunda.
Baye Ngunda Diouf.
Baye Ngunda.
Nee na ke fii.
Oh, dem na.
Ñu ngi dégg.
Baye Ngunda Diouf ci Jaxaay.
Baye Ngunda.
Waaw.
Baye Ngunda Diouf Pala Jaxaay.
Waaw.
Waaw.
Sëriñ Mbacke Fall mu sëñ Ngunda.
Cey le.
Waaw, maa leen di siyaar bu baax di leen.
Jërëjëf Diouf.
Waaw, ndeysaan.
Sama xol dafa sedd lool nag, barke maam.
Waaw, noo gën a bëgg de, sëñ Cheikh Ngunda.
Waaw, sama xol man moom li ma leen di wax tuuti rek. Wax sëñ Mountakha ji. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nu xamal Serigne Touba. Te neexut a xam. Comme sëñ Mountakha ne moo ëpp ñëpp xam-xam te nee na maam Cheikh Fall daa naqaree xam.
Daa naqaree xam de.
Man loolu xamatuma ci dara man. Man
Yaag nun, yaag nun, jërëjëf.
Gars yi tàng na tey de.
Waaw, maa la ko wax de.
Léegi ndeysaan.
33 864 77 02. Gars yi di wax nañ dëgg de. Daanaka xare xam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, ku baax kooku.
Modou Ngom, Touba Fass Thiaroye.
Okkuta sëñ Modou Nam Ngom.
Waay waay.
Sama doomi baay.
Waay Ngom, waaw waaw.
Ay Ngom doomu baay.
Ay waay sëñ Matar Ngom.
Waaye jërëjëf waay Ngom, sëñ Modou.
Waaye bu fees doon di am sëñ Modou Binta Fall, ñun fees nañu dell.
Barke Sëriñ Bamba bi lay dëgg la.
Mënta am.
Waaw.
Kontaan nañ trop.
Ndeysaan.
Ni ngeen waxee sëñ Moustapha Mbar noonu la demee.
Waaw.
Ñu sëriñ.
Maam Baye Fall la.
Waaw.
Wallaay màggal la ñuy toog di waxtaan ak moom ba yàgg.
Waaw.
Mu ne ñu maa ngi dem ci sëriñ bi te ñëw.
Waaw.
Te ñun jàppoon nañ ne maa ngi dem sëñ bi te ñëw. Nee na sëñ Fallooy sëriñ bi.
Wax na dëgg de.
Wallaay ana sa xarit bi.
Mu ngi fi.
Ibrahima Faye.
Mu ngi fi di gën a baax, léegi la ma woo léegi rek.
Ndeysaan.
Bi may waaj yéeg ci émission bi rek la ma woo.
Ñun dañ koy safoo.
Ni damaa gëj a gis, ma ne ko bu soobee Yàlla incha allahu. Ibrahima Faye ndeysaan, ana waa syndicat.
Ñu ngi sant nuyu ma ko bu baax ne ko mu ngi lay nuyu.
Dana ko Dana ko dégg, danaa ko wax incha
Xam nga ñun doom ba fi kii di sëy Ndiolé Pouy miñ bàyyi la woon alaaj Sëriñ Faye.
Waaw.
Ñun ñoo dëkk fële ca Nguy.
Ndeysaan, guy gën.
Wallaay wallaay.
Nguy googu am naa fay jarbaat ñu sant ñi ngi ñëpp samay mbokk lan.
Seet loolu, nguy googu laa dëkk nag.
Waaw, nguy googu day sama jarbaat ak fa goo xam maag yaayam ñoo bokk lépp.
Daa mel ni kii na de.
Ah, ci bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, maaleykum salaam. Kooku du Baye Bara.
Baye Fall, Baye Fall.
Baye Fall.
Waaw, Baye Fall.
Jongo.
Baye Fall jongo bu xaritu Baye Cheikh Ndaw.
Wala Baye Cheikh Ndaw.
Wala de Baye Cheikh Ndaw Baye Fall.
Parce que moom day sëñ sopp na bi.
Mbakke.
Ah, wax dëgg Yàlla day li ngeen di wax de leer na naññ moom.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu danañ ci bëgg.
Waxtaan lii lañ ci soxla. Maam Serap Fall waxoon na ni dina jëmmi jamono. Man Ibra Fall Ndakaar kap. Dafa mel ni nag seen waxtaan wii dafa nar a dafa daje nar a dajal mbir kapp nag.
Ngay ndeysaan.
Waaw, te sëñ mu sëriñub sëñ ñàkk ci moom dafa am lu wax ju am solo.
Waaw.
Daa wax ni képp ku ne murid saadix nga te naxuñu la.
Waaw.
Te jeyuñu la.
Waaw.
Nee na te gisuñu la ngay dox doxinu Cheikh Ibra.
Waaw.
Nee na dañ lay nax.
Dan lay nax, waaw, loolu sëñ Abdou Karim Mbacké ko wax moom sëñ Fallu.
Nee na faw buñ la nee murid saadix nga, nee na faw ñu gis ci yow Cheikh Ibra Fall.
Waaw, wér na de.
Kon loolu wax jooju dafa doy sëkk nag.
Waaw, loolu dafa doy sëkk te wax na dëgg nag tamit.
Wax jooju dafa doy sëkk.
Waaw, moom xam nga ci Baye Fall lay dox, moo tax dafa xam le xew.
Wallaay na te waa kër Sëñ Fallu dañu am xaas ci Cheikh Ibra.
Waa, ah, sëñ Fallu.
Waaw, Sëñ Fallu ni mu mel.
Xam man émission tey ndax dinaa leen wax maam Cheikh Rafal incha allah digganteem ak mag ñi nekkoon ci sëñ Touba ak bokki sëñ Touba yi ak doomi sëñ Touba yi. Ak ni mu demee ci biir murit gi yu bari naa ko ci wax émission bi dama koy defaat du àgg tey.
Wallaay laa si bu ngeen ci yemoon rek, bu ngeen ci yemoon rek lépp leer.
Incha allah.
Jërëjëf.
Bu neexee Yàlla.
Jërëjëf, suñu xol sedd na guy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tabaarakallaa.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sëñ Matar kay faaw nu àggale émission bi.
Waaw.
Lii moom sëñ Matar defe naa du yem tey de, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Fallou Gueye.
Sama waa jàngoog de.
Waaw, maa ngi nii maa akasa.
Ah, Mouhamadul Fall.
Ah, akasa.
Aslem.
Waaw.
Mbaa jàmm nga am waaye sëñ Fallou ji.
Waay jàmm jàmm.
Ah, ndaw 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 sa waa ji coupé léegi.
Jàmm ba.
Ah.
La ma waxoon lépp def nga ko keroog.
Waaye sant rek.
Baye Cheikh.
Nee nga moo naa la yóbbu nga jàng alxuraan, naa la yóbbu ci sëñ bi nga siyaare.
Cheikh
Waaw, loolu de loolu laa war, loolu laa mel.
Def nga lépp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na sëñ Tuubaa fay ak maam Cheikh Fall.
Ah, amin waay ndeysaan.
Waaye dafa am lu ma la bëgg a wax loo xam ne.
Waaw.
Musuma dégg ñëm.
Musoo dégg.
Ku ko wax ab sëriñam.
Mooy.
Mas ngaa gis ku naan bi may jur sama doom yi pour waa doomi sëñ Tuubaa yi ñoo tax bu leen dara bare nara dal dara sama doom yi.
Ah, loolu kenn musu koo def.
Cheikh Ibra Fall la ko waxoon.
Waaw.
Nee na même sama waa kër.
Waaw.
Ma ci ñaan Yàlla, damaa ñaan Yàlla lu dala dal, lu dal sëñ Mudu Moussa wala sëñ Fallou Fall.
Waaw.
Mbacke, sëñ Fallou Mbacke.
Waaw.
Wala sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Mu bàyyi leen ñëw ci sama waa kër dal leen.
Wallaay dëgg la.
Loolu moom mosuma koo dégg moom.
Kenn mësu ko dégg. Jërëjëf sëñ Fallou.
Ndeysaan sëñ Maxtaar.
Waaw, daa mel ni gan daa
Waaw, mëntoon a ñàkk, mënoo waxtaane Cheikh Ibra ba tollu fii. Te Baye Cheikh
Waaw, da ngay arrêté tuuti, da ngay dañuy jël kooku.
Waaw, buñ ko jëlee rek Baye Cheikh nuyoo.
Nga bàyyi ndox mu Waaw, Baye Cheikh.
Baye Cheikh jël ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Ndongo laa ngi ziare Cheikh Matar.
Ca
Sa mbokk moom gaañu woon nag.
Waaw, loolu dëgg la, sama rak.
Waaw, wax naa ko gars yi koy ñeen.
Waaw.
Matar daa gaañu.
Waaw, Njaag Ngom la tudd, na ngeen ko ñaanal, ñoo bokk bàyyi.
Maam Cheikh.
Mbacke.
Cheikh Seck, ñu ngi ziare.
Jërëjëf, maa ngi delloo siyaare bu baax tam.
Cheikh Seck nee na bu géej gi fay dan as nañu kenn ku ne as bu kenn.
Waaw, nanaas rek.
Seen waxtaan wi waxuma neex gi ak am njëriñ gi. Ñaar yi dama ko lëkkale.
Ndeysaan.
Tubaab bi wax day wax longitude ak latitude, géej boo koy natt longitude ak latitude, xóotaay ak yaatuwaay. Seen waxtaan wi xóotaay wi ak yaatuwaay xam toll, wante Cheikh Matar daal li lay ñaan.
Waaw.
Cheikh Samba Diarra Mbaye daal bu ko jeexal tey moom boobee rek yàlla mi naam faal.
Incha allah.
Yàlla mi naam faal.
Waaw, yàlla bi daal ba daan neex de.
Dégg arab bi.
Walaay ndeysaan.
Te woyu arab la ak wolof.
Waaw, arab ak wolof la boole.
Waaw, ma ngoog ñoo sax daal nga baaxee na ko.
Incha allah.
Boo ko tëj bi tëj yàlla bi naam faal.
Waaw, bu soobee Yàlla dinañ continuer émission bi, bu soobee Yàlla, bu ñu ko Yàlla may ba nu fekkewaat ko, bu soobee Yàlla.
Incha allah. Baye Cheikh.
Ah, sunu gan dafa ñëw, Baye Cheikh Ndaw Baye Fall.
Waaw.
Sunu magum taalibe nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, nuyu naa mboolem kuy dégg seen kàddu mbaa muy déglu Océan FM 98.7. Sëñ Modou Makhtar, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex ak wér.
Léegi la sa wàcc coupé.
Di leen di ko ñaanal sëñ Seex Sekk, sunu doom ji yaru di nit ku baax.
Jërëjëf.
Ak mboolem ñi leen di bàyyi xel. Ndax day am waxtaan yoo xam ne saa yoo xasee génn, dootu yem ci toog benn place, day taaju. Taajuwaayu waxtaan wa nag ci la doomu aadama yi mën a jariñoo.
Dëgg la.
Ndax waxtaan bu fekkee ne suñu borom dafa dogal mu jóg te tegu ci dëgg, noppi dëgg dana koy déglu. Noppi dégg dëgg dana koy déglu.
Ndeysaan.
Ci la ilaha illallah.
Kon su ko defee lii nga xam ne toujours doomu aadama yi ñu ngi ciy jaar di ci yeewoo, ndax dañ leen cay yee, yandoor dootu am.
Dëgg la.
Ci bu wér.
Fi ñu toll nii, loo mën di wax ci kaw suuf di dem ak a dikk, te njaag mi nga xam ne moo tax kenn ku nekk jariñu, bàkkuloo ko. Bàkk goo kenn.
Bàkk ko kenn.
Kenn nga bàkku. Ku fi jariñu, ku mën di doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ beeg dongo beeg ñëpp, kun fiy sukk di la raamal rek nan na fi naam faal.
Waaw, man bi Babul Murid loolu murid daata ko.
Man ak sa yaay nag dañ koo bokk bëgg, muy bokk benn bëgg-bëgg.
Di ko ëpp tëlaw.
Dañ koo bokk bëgg de.
Dëgg la de.
Te bëgg gi mooy njariñul àddina, mooy njariñul àllaaxira.
Baax waay ah.
Xam nga bëgg gi fu mu tegu?
Waaw.
Ci bëggu Sëriñ Touba. Sëriñ Touba daa woo Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw, mu ne ko Yàlla suñu borom daf maa tegtal ci yow, nee na ma loo tegati sa bët yaa ko moom. Cheikh Ibrahima Fall ne ko walbati ma sama bari bët yi ba lu yow.
ba bu ma xool Yow, waaw. Waaw, Murid Sarr ba nga waxtaanu Murid Sarr ba lay wax.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu wér na péng.
Kon fi ñu toll, bu ñu doon wax ak moomeel ak kan ma war a jariñ ci sëñ Touba, Sëriñ Touba bu toogee, Cheikh Ibra toog, ñëpp mën na noo jàkkaarloo ma, waaye duñ ko gis.
Ah.
Benn bëtub Cheikh Ibrahima Fall moo gis sëñ Touba. Ñu ci des ñëpp gisuñu ko. Moo tax ba mu ne sëñ Modou Moustapha yow rek, ñëpp dana xam ne yow.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah waay, Baye Cheikh.
Waaye nag dafa am nag ndollente lu ci am lu rëy a rëy rëy.
Ci Baye Cheikh.
Ndollente la mooy lan? Nit koo xam ne kii sëñ Touba da koo defar ba noppi, muy alali sëñ Touba, ba noppi sëñ Touba jëlaat léppam dénkaat ko ko ci dénkin woo xam ne wi dafa yéeme.
Ay Baye Cheikh, faral jël kii.
Jërë kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kii de daa mel ni sëñ Modou Gise la moom Chérif Abdourahmane.
Ci laal.
Ah, kooku sama waay.
Waaw, kàddu gii ma dégg kay moom.
Waaw, kooku moom sama waay Baye la.
Ah, alhamdulilah ndax Yàlla kon.
Ah, sëñ Modou, gëj naa laa gis ni.
Lay jaare.
Sa borom boole nu nangul gisee.
Alhamdulilah ndom yaaram.
Gisee maa boo gisee yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant maam Cheikh Fall baax.
Waaw, yow de ci nga jëkk loolu moom ku la xam-xam ko.
Waaw.
Waaw, ku la xam xam sa bëgg maam Cheikh.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Ku bëgg jàmm bëgg
jàmm.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Da ngeen defa coono yi.
Tey de sa waa ji lañ doon jéem a bàkk rek.
Sidi Ibrahima Fall.
Waa kenn du moom.
Déedéet, amul morom de.
Waaw, am moromante wut de.
Amu ko démb, amu ko tey.
Loolu la Yàlla dogal, ëllëg it du ko am.
Déedéet.
Waaw, góor Fall.
Ñu leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di leen jox wàccuwaay yi ngeen am yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan kii ngeen di waxtaanee.
Baye Cheikh Ndaw ak lay nuyu.
Baye Cheikh lay lan.
Ah, Baye Cheikh Ndaw.
Baye Seex Baye nu ngoog de, Baye Seex lay la noonu mooy tur wa de.
Ah, anamu.
Maa ngi nii toog.
Est-ce que ñu ngi lay siyaare.
Gisee ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Yaram na ngeen defa coono yi.
Dolle sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare.
Doole sant mboolem ku la bëgg, ku bëgg Cheikh Ibra.
Ak sax.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh Ba, yéen a ngi jàmm.
Ñu ngi sant, jërëjëf.
Sëñ Modou moom Seera da koo itteel lool.
Waaw, moo taxit de.
Yëngoom ak daram lépp loolu la.
Waaw.
Moom day.
Jërëjëf.
Moom nag loolu laa xarwa ndax ab sëriñam Cheikh Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala Xaadim Rasul ci Cheikh Fall la dox ba xóot ca ba sëñ Basiru Fall alxuraan seere ko, ma dégg mu ni ko sëb cër ci Cheikh Ibra Fall jaarul ci kenn, ci Cheikh Ibra Fall la jaar.
Ah.
Waaw, lu ma mu ngi noonu, sëñ Modou ngi noonu, laaj ko ko.
Laay la sëñ Modou.
Dem na.
Daa mel daa àllu de.
Waaw, Cheikh Abdourahmane Fall ci laa la.
Jëlal kooku.
Waaw, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba.
Kooku soxna Awa Sène.
Baye Fall ba dugg na.
Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yaay Fall ba dugg na.
Waaw, mënta ñàkk moom faaw.
Siyaar naa leen, bëgg leen, nu jaa ngeen jëf.
Seen.
Bu nekk leen ci jàmm ak tawfeex.
Eh way, jërëjëf seen.
Kooku soxna Ndey Diouf Touba Ngor la, ñoo àndoon dem ca liggéey bala nga xam ne moom la ne sëñ bi woowoon, muy ca Maodo Mouride biig ci guddi lañ ñëw. Waaw, Touba Daaru Salaam Maodo Mouride.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Fall. Jërëjëf Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, neex na de.
Maxtaan Ngom.
Mbacke.
Ndongali Cheikh Kane Martin Ndiaye Guédiawaye.
Ah, sëñ Cheikh Kane.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ah, sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare bu baax.
Di rafetlu waat émission bu baax.
Kan Diallo Seer kan.
Tey moom daanaka ñëpp dañoo daanu.
Ah, alhamdulilah ndax Yàlla.
Émission bi moom amatuñ leen luñ ci doon, xanaa di leen ñaanal rek.
Ah, jërëjëf kan.
Te fekk ñaan ci yéen si Cheikh.
Mbacke.
Sama émission boo ko fàtte nag, dégg nga.
Incha allah.
Incha allah. Ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox
Sëñ waa sëñ Abdou Dia Duyooli.
Waaw, ñun la de.
Ñoo ngi koy waajal de àllarba bee di ñëw rek, incha allah.
Jërë ñëw incha allah.
Jërëjëf.
Yàlla nañu suñu borom fekk loolu lépp rek.
Amiin, jërëjëf.
Kon de sëñ Cheikh, xam naa mardi.
Incha allah.
Defe naa mardi bala ñoo waxtaanee.
Sëñ Abdou Dia.
Sëñ Abdou Dia yooyu le mercredi.
Cheikh Ibrahima la ñuy laalaat.
Waaw, xam nga may le 28 bi ñuy màggale sëñ Saliou bi.
Waaw.
Allo, daa am ko woote.
Waaw.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Matar, ñu.
Kooku sëñ Waaw.
Allo. Waaw Cheikh.
Mbacke, maa ngi ziar borom Pikine. Ñoo ngi ziar bu baax sëñ Pape Samba Ndiaye Pikine.
Pape Samba Ndiaye.
Ah.
Cheikh, ñoo ngi siyaare Cheikh Matar moomu.
Waaw, nu nga la koy delloo bu baax.
Ñoo ngi koy jaale rakam ji wàcc liggéey.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf, yal na leen Yàlla fay yool bi.
Saa su ay barkeem.
Amin yaa rabbal alamin.
Cheikh Matar.
Mbacke.
Da ngeen ni di boo fekkee aadama di lekk kaañ. Boo ko bëgg a tere, da nga koy jox suukar ba mbàcc ba noppi. Nga doog ko tere kaañ. Ah, nit ñi. Ba ki démb. Wanaa Cheikh moomu. Ne ko nit ñi bëgg na la Cheikh bi, mais da nga koo xamul.
Dañu koo xamul, loolu moo wér, loolu lay dëgg la.
Waaw, kon nag da gën indi émission dafa baax ni ñuy xam Cheikh Ibra.
Wala.
Barki démb nee naa Cheikh du mu tëgg ñoo de dingatuma ndax kilifa. Lu muy def su ma jógee. Baax na ñu ciy barkeelu muy xiini.
Waaw.
Dañu xam xiini la ma daan jib. Dañuy jibal loola ndax Cheikh Ibra bi muy tëgg xiin da doon wane Cheikh Ibra. Naan jëf jël ñàkk tedd ku fi njëkk jël.
Waaw.
Loolu la xiina daan bàkk.
Waaw, magum bàyyi fa mas na ma ni.
Waaw.
Ak bu xiini nekkee ci tool bu ñuy bàkk wa rabbat wa ambatat min kulli zawjin bahijin. Waaw, ci surtout ji loolu de magum Baye Fall wax na ma ko, ndax xam nga nag am na yoo xam ne niñ dañoo jëgg suul li mu wax la rek, gaa yi dañoo bëgg Cheikh Rafal dox jëm ci xamuñu ci dara.
Dëgg la, dëgg la, sëñ Pape Samb. Waaw, mu mel ni ayca sëñ Maxtaar 33 864.
Xam naa talaata jooju dañuy boole. Àggale waxtaanu Cheikh Ibrahima bi ak sëñ Mahmoud damare ma daam.
Ayca.
Ndax le 28 la ñuy def daara sëñ Cheikh ja, bismillah.
Jëlal kii.
Siyaar nañ leen bu baax, ma ne.
Waaw.
Talaatay Cheikh Ibra wala kon Cheikh Ibra daa war a am.
Moo ma ngoog.
Waaw, dëgg la.
Ah waaw, wutal leen ñu ko. Ah, wasalaam.
Wasalaam.
Kii de doyul moom. Cheikh kii boo ko wutal émission dee dóor de.
Sëñ Maxtaar kat yaa fi laal laalaake.
Asalaamaaleykum.
Si ñàkk si.
Mbacke.
Baye Fall Jong moo ñëwaat.
Sëñ Baye Fall.
Waaye gis nga Cheikh Ibra.
Ah, bokku ci.
Kenn la.
Naa ma fu ma yasin daru mi ci mbul.
Kenn la.
Kenn la, kenn la.
Te li ko war a wane mooy ñii ñu def soorooru jumaa ji, ki ko tuddee.
Waaw.
Kenn yóbbu ko. Te musuma ko gis kun ko mandargale defal ko ko ci lislaam.
Amul de.
Musuma ko.
Amul de.
Man ku ci lislaam ku ma sa soorooru jumaa tuddee la ko. Man musuma koo dégg.
Ma kenn mësu ko dégg de, man de dégguma ko.
Kon gàcce ngaalaamaa moom.
Cëm, jërëjëf.
Gàcce ngaalaamaa moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen di ngeen yàgg, di ngeen gudd fan.
Amin, barke Sëñ Tuubaa. Amin.
Ak ku ko bëgg.
Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Baye Fall Jongo wala réew Baye Cheikh Ndaw, ndeysaan. Sëñ Maxtaar, xam naa daa mel ni bu ñu jëlee kii mbaa ka ca des rek.
Waaw.
Mën a tàggoo. Bisimilah, jëlal ko.
Waaw, asalaamaaleykum.
Kii de moom bu ngeen ko jëlul moom.
Ah, moo tax jël nañ ko de.
Dana doy waar lool.
Waaw, dañ koy jël sax.
Yi moom Baye Baara faaw ñu jël ko.
Sëñ Maxtaar.
Mbakke Bala Baye.
Ginnaaw ci pare yi la bokk.
Jërëjëf.
Ah, jërëjëf Fall. Ah, sama papa goog.
Soo ba léegi ne maa ngi tëdd ci rajo bi di bës rek, waaye mun maa fexe fexe ba.
Ah.
Moo du léegi ma takkusaan fii te jàpp naa bu yàgg.
Mais est-ce que.
Wallaay Yàlla xam na ko.
Waay, jërëjëf Fall.
Ay waay, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ngeen am ngërëmal Sëñ Tuubaa ci barke Maam Cheikh Ibrahima.
Amiin waay.
Amiin Fall.
Amiin, te nga yow nga Jërëjëf waay Baye Bara.
Ay waay, yéen a baax.
Ndeysaan.
La sama xol bi daal sedd guy.
Waaw, Baye Bara, ñoo gën a bëgg yow, buñ la déggee rek suñu xol day set, da ngay suñu waajur te bëgg lool rajo bi.
Dégg naa lépp, tubaarkalla, dara umpu ma ci. Fekke naa lépp.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Maanaam man bu may déglu rajo bi dama koy waajal ci suba.
Waaw, ah.
Bu may xëyee laa koy waajal.
Est-ce que.
Ndeysaan, déggal loolu rek.
Waa ta moom rajo moom lu si wax, woo naa sëñ bi ci suba sax ci woote naa.
Ndeysaan.
Sëñ Bàcci Fay ki fi newoon.
Sëñ Bàcci.
Sëñ Bàcc Fay, Bàcc Fay sama nijaay.
Woo naa ko ci suba.
Waaw.
Waaye def ngeen lu baaxati.
Ndeysaan.
Yàlla ngeen ko yàgg di def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te lu ngeen ci def rek, mu néew mu bare, Yàlla na ko Yàlla nangu ci kattanam Sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin, jërëjëf Fall, amiin waaye ci defal la ko yow it, jërëjëf Fall. Daa dawal julli ji rek, waaw.
Bëgg a julli ji fi mu nekk.
Waaw, dawal julli ji, waaw, julli jot na, julli jot na, dawal, dawal.
Jërëjëf Baye Bara Fall.
Ndeysaan, kooku dafa baax.
Daa baax lool sëñ Maxtaar.
Bëgg Cheikh Ibrahima Fall tey mbokkam.
Waaw, kii de xam naa mooy tëj bunt bi rek sëñ Maxtaar.
Waaw, ci Bismillah.
Jël ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waay, sopp na bi siyaar naa la de.
Na ko Yàlla nangu bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin, segam dugg naa rek.
Waaw, alhamdulilah, ndeysaan.
Ñàkk si.
Mbàkke.
Siyaar naa la bu baax, Baye Fall jëng la.
Ah, sëñ Baye Fall.
Waaw.
Waaw, yow de faaw nga dugg moom.
Waaw, Baye Fall yi.
Ëppat naa bañ a def.
Yow moom faaw nga dugg moom.
Waaye sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Sama xol set na lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay, ndeysaan.
Waaye sëñ Maxtaar Ngom ñàkk sikk.
Ndeysaan.
Wala sopp na bi rek.
Boo ci wax baax na.
Benn la rek.
Waaw.
Ndax ku ñàkk sikk di nga sopp yonent bi ko sopp.
Yonent bi.
Da yaay ñàkk sikk.
Waaw, wér na, wér na.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Suñu xol sedd na lool.
Waaw, jërëjëf.
Da ngaa waxtaane koo xam ne si jamono daa jot sëkk ñu di ko waxtaane. Ndax ndaw ñi màbbu wuti ko te xamuñu nuñ koy wuti. Li nga wax ci weñ wi rek.
Waaw.
Li nga wax ci weñ wi tong ci soo xawma ci émission bi ci suba sax.
Waaw.
Weñ wi xëy daa tong ci koog.
Waaw, léegi laa ko wax, waaw.
Waaw, soxla ci soow mi.
Waaw, xër tax mu tàbbi ca, waaw.
Bu dugal ak ñox gi rek dina am li mu bëgg.
Waaw.
Waaye xiir a tax mu tàbbi ci.
Wallaay.
Cheikh Ibra Fall mooy solution ci àddina bi yëpp.
Day tëgg la moos.
Lii moo wax de dëgg.
Bu ñu bëggee àdduna bi jag, den dellu si wër ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Noonu la ko Yàlla def, intellectuel la boo xam ne si ku day ni sëñ Touba ba mu koy yabal Ndar ci jamono jooju, wax nga ko.
Waaw.
Booba foofa cuune du fa dem.
Déedéet.
Ndax booba kàngam yëpp ngi dajaloo Ndar, booba bu Ndar Capital wu fii daanaka Afrique de l'Ouest.
ñëpp nekk fa.
Kon nag ñun dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu tuddee di ñu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Te li ngeen ñu ci wax, ñun mënuñu lu may di leen ñaanal.
Alhamdulilah.
Seen fan wu gudd, xam-xam bi Yàlla yokk ko. Sama xol a sedd, baax na.
Jërëjëf sëñ Matar, daa mel nag xam naa.
Waaw.
Toll nañ fi ñu yëkkate jotaay ndax journaliste yaa ngi ñëw. Ñoo ngi jéggulu nag ñi ci suuf te war a dugg.
Waaw.
Ñoo ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Waaye nañ ñu karaat talaata rek.
Talaata rek.
Bu soob Yàlla.
Xam naa ni dinañ ci boole waale sëñ Cheikh Bakam, sëñ Dan Marema daam.
sëñ Mënta ñàkk.
Le 28 boobu di nuy ñaanal sëñ Saliou.
Incha Allah.
Ci la bisub daaraam.
Ah, loolu tubarkalla.
Doom ji tudd Sëñ Moussa Mbacké di ko def.
Jeex na kon, jeex na.
Incha Allah dinañ ca laal tuuti rek bu ñu demee ba mu waxtu wi xaaj rek.
Incha Allah.
Ñu jeexale ko ko.
Waaw.
Incha Allah bi neexee Yàlla.
Incha Allah.
Waa kay, jaajëf. Kon nu ngi sant Yàlla di julli yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Di ñaanal ñëpp jàmm. Ma di ñaanal Sëñ Muntaxa ak Sëñ Amdi Fall Moodu Mbend ak xalifa Sëñ Dan Marema Daam, Sëñ Moodu ak sunu sëriñ Sëñ Mahmoud Danum Sëñ Cheikh Mbacke Dan Marema Daam. Di ñaan Yàlla def fi jàmm, def fi sutur, def fi teranga.
Amiin barki.
Leen ñaan dig daje nag ba suba incha ba talaata Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
incha Allah, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom, jërëjëf mboolem ñi nga xam ne ñooñ doon teewlu ñëpp. Tey ñu tàmbali woon aw laaj rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw moom kenn mënu koo waxtaan sax ci ay at, sàkkaam ay weer wala ay bis. Kon dañ ci doon barkeelu rek, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di leen jox dig daje suba ak jàmm incha Allah. Danañ ànd ak sunu baay bu tedd, Baay Ndongo Mbuub, Lamp Fall FM incha Allah, moom lañ bëgg a dalal suba. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.